Koy rokos jaasi ba rokos ba bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man. Tey na ñoom ñaar. Elton kal na ko yëg ko, maa du la tuur. Elton kal bi daa sori, da la tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama. Ay waay Samba. Seetu Armand Diouf bi du nit. Ma koy rokos jaasi ba rokos ba bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man. Tey na ñoom ñaar. Elton kal na ko yëg ko, maa du la tuur. Elton kal bi daa sori, da la tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama. Ay waay Samba. Seetu Armand Diouf bi du nit. Ma koy rokos jaasi ba rokos ba bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man. Tey na ñoom ñaar. Elton kal na ko yëg ko, maa du la tuur. Elton kal bi daa sori, da la tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama. Ay waay Samba. Ñoom ñaar, Fallou Clando, Lat Dior. Ñoom ñaar, congo amagul, kurpañ dalagul, waaye duñ ci dëkk, duñ ci dëkk. Léegi ñu jóge ci loolu, loolu jeexalul lamb ji, di ngeen bëre. Lat Dior yaa ni ko woon lewut dina mel ni sulier njarndeem. Ñoom ñaar, Lat Dior a ñu wan ginnaaw, Fallou Clando ñu wan kanam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñoom ñaar, la Lat Dior tëru na ko. Fallou dem na, Lat Dior tëru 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 ko. Lat Dior nga koy dàq plaqué. Fallou la am doole. Lat Dior jàppal te bëre, jàppal te bëre.
Fallou Kalando, Lat Dior jàpp na ko ndeysaan. Eh, Fallou Kalando ko dëbb sol. Allahu akbar, allahu akbar. Fallou Kalando daan na ko, da koo dëgg sol, daax na ko, daan na ko, daan na ko.
Ah, ñu ngi jégalu bu baax dog-dog bi, dog-dog boobu ñu ngi koy jégalu bu baax. Moom ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, c'est que ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant suñu am di jàmm ak suñu xarit, di nuyu ñu ci plateau bi yëpp, xam nga, di wax ni ñoo ngi lay ziar, di nuyu borom kër gi Pape Doumbia, xam nga, di nuyu ñëpp rek, suñu xarit yëpp. Ba pare di ma lay wax sànq rek, di wax ni ñoo ngi jaale suñu benn papa bu baax suñu noo ci ñun, ñu koy wax père Modou Mbaye, père Pam Mbaye. Xam nga, di jaale Moussa Dia bi nga xamante ni di jaayam la, ñoom Khadim Dia, xam nga. Waa marché mu sant bépp maa ngi leen di jaale père Pam Mbaye, di ko jaale ay doom, di ko jaale ay soxnaam. Di ko jaale waa Renaissance gépp. Waaw, père Pam Mbaye ñoo ngi koy jaale bu baax. C'est que loolu rek laa doon nuyoo, di nuyu Safi, di nuyu Ngeñ, xam nga, di nuyu ñëpp rek.
Ndeysaan.
Jaajëf.
Waaw père, ñu ngi koy wax sigil ndigaale.
Waaw, ku baax.
Ah, ak groupe Prestige yëpp.
Waaw, père Pam Mbaye.
Di ko jaar sama tur, di ko ziar bu baax a baax. Ah, aco Safi, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi.
Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Ginnaaw bi sant Yàlla, jul ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal Yàlla suñu borom, di ko ñaan mu bàyyi suñuy waajur ñu yàgg fi loolu, fekkee suñu njëriñ, ñi jiitu tamit suñu borom yërëm leen, xaar leen àjjana. Di ñaanal Serigne Moussa Mame Mbacke Fall Mbacke yaay xarit Diop, mu yàgg fi loolu, ak si ñoom di Xadi Fall borom Daaru Bayre, ak bépp kilifa dina ak bépp kilifa aada. Ah, tey nag ñu am benn invité bu mag, ñu koy wax Landing 2, nekk chroniqueur moom tamit, ah, en même temps nekk ci géewu làmb ji, nekk suñu invité. Ñu war a waxtaane làmbi démb ak làmbi tey, ak combat yi war a taxaw, ak combat yi nga xam tey jii moo war a nekk combat yi raisonnable li nga xam tey jii moom lañ doon xaar te gisuñu ko. Ndax xam nga c'est que boo xoolee saison bi, bu ren bi neex na, mais bu déwén bi moo ko nar a dàq, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, kon am ñu bàyyi ngañ mu nuyoo rek, après ñu soog a développé ci loolu.
Aco mi ngi noonu, jaajëf Safi Mondu.
Waaw Seck.
Aco ngañ.
Waa Seck, ñu ngi nuyoo, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu Thiès gépp ak li ko wër. Ah, ginnaaw ba sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di la nuyu yow Seck, di nuyu monde, di nuyu Safi, ah, di nuyu waa Prestige ñëpp, di ko commencé ci directeur bi Pa Doumbouya suma xarit. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu ñëpp.
Ndeysaan. Aco kooku mooy Landing 2.
Waaw, Landing 2.
Landing ñàmbe bu mag ma nga duppee sa bopp.
Moom laa duppee sama bopp, waaw.
Lan moo waral loolu?
Waaw, Pa Landing boo gisee ma duppee ko sama bopp. Man bi may jógee Dakar di ñëw Thiès, man ngañ laa mës di wuyoo ci làmb. Parce que bi may nekk Pikine mbooloo, dama daan wax ne di rêvé ne man dama tudde kenn sama bopp, parce que dama bëgg su ma bàyyee bëri am ci turandoo. Xam nga la, parce que boobu gëmoon naa sama bopp, gëm koo xamante nii, yaa ma dégg, man dama du ma tudde kenn sama bopp, parce que dama bëgg su ma bàyyee bëre rek am ngañ numéro 2 boo xamante day saf sap. Yàlla dogal ma jógee Dakar ñëw Thiès, xam ne Boy Niang ak Palanding ñoo fi nekk, xam nga, ma xool Palanding.
Mu neex la.
Mu neex ma, ma tudde ko sama bopp.
Léegi lan moo la neexoon ci Palanding mu nga tudde ko sa bopp?
Non, Palanding dama ñëw fekk mu nekk mbër mu mag Thiès, nekk ancien mbër, moo suma papa Boy Niang, xam nga, mu xam ma xam ne ñoom ñoo fi nekk. Kii sama papa la, boo ko ma ko tuddee sama bopp dañ naan papam la. Ma gis Palanding Ndiaye mu neex ma. Ma xam ne tamit def na ay preuve ci àdduna.
Ndeysaan.
Def na ay preuve ci Sénégal. Def na ay preuve ci làmb Waaw.
Même ba ci armée nationale sax.
Def na fi sapeur. Waaw, def na fi lépp. Xam nga, doon fi champion ci làmb ji. Daan fi ku ne, daje fee ku ne.
Ndeysaan.
Moo tax ma tuddee ko sama bopp.
Aco xel nangu na ko, mi ngi noonu. Landing 2 boobu nag lañu invité tey suñu plateau bi, nga xam ne moom yaakaar naa ni tekki nga ngemb gi wala ba tey ngemb la yaa Aco kon leader en activité lan.
Non, tekkee gu ma ngemb li. Ba léegi.
Waaw, loolu dina leer ci kanam tuuti, mais ci kanam bala ñoo dugg ci waxtaan, dañoo bëgg a ànd ak mbokk téléspectateurs yi nag, ndax tey appel bi dina am. Ku bëgg a seetaan émission, bëgg am looy participer rek, mën nañ laa jaar ci bu mu jokko bi nañ ko affiché. Lu muy loolu nag, dañuy ànd ak yéen dundaat làmb yoo xam ne topp noonu leen ko, te xam naa ne gars yi nam nañ ko, donte saison bi tëj na, waaye Prestige moom seen naqar rek la ñuy xeex, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Dañuy ànd ak waa régie dem duggaat nag ci arène bi, duggaat dem nañ dem Iba Mar Diop, waaye dina ñëw champ de course bu Thiès, ñëw tamit fi nga xam mooy stade Maniang Soumaré.
Combat yoo xam ne xewoon na fi, ñu seetaan ko mbokk téléspectateurs yi, ñëwaat ci plateau bi. Régie bu élément yi pare ñu dem.
Le 8 dina mel ni juillet njarndeem. Ñoom ñaar, Lat Dior ñu wan ginnaaw, Fallou Kalando ñu wan kanam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ñoom ñaar, Lat Dior tëru na ko. Fallou dem na, Lat Dior tëru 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 ko. Lat Dior nga koy dàq plaqué. Fallou la am doole. Lat Dior jàppal te bëre, jàppal te bëre. Fallou Kalando, Lat Dior jàpp na ko ndeysaan. Fallou Kalando ko dëbb sol. Allahu akbar, allahu akbar. Fallou Kalando daan na ko, da koo dëgg sol, dàq na ko, daan na ko, daan na ko. Jàkkaarloog ñun fu nu jaar nañ xeex, xeex boobu mënut a ñàkk, xeex mënul ñàkk, fala budda dina am. Dëgg la, nanu xeex. Moussa Ndoye deuxième avertissement, Garga Mbossé deuxième avertissement. Ah woy, waxuñu woon lii, waxuñu woon lii, xeex la ñu waxoon ak bëre, te xeex dina am par force, ndax góor bala nga ko yeb ñam ko. Garga wàcc na, kenn ku ne pied gauche nga jiital. Moussa Ndoye waa Yaraax a koy ñaax. Moussa Ndoye ngi yër, Moussa Ndoye ngi yër, cokkaas gauche, Garga cokkaas gauche moom itam. Ñoom ñaar ku ne cokkaas na sa morom. Garga door na gauche bu dal. Moussa Ndoye yor na, Garga tëru ko. Moussa Ndoye yor na, Garga tëru ko. Jàppante na ñoom ñaar, jàppante na, Garga lalli na ko. Moussa Ndoye tëgg na ko mboot, lu xew? Oh, Moussa Ndoye, Garga tëgg na ko mboot mu surux. Garga da ko tëgg mboot mu surux. Lu xew? Lu xew? Da ko dàq rek mu génnaat suuf sa.
Ndeysaan.
Te néegu ndaw bi yëpp nee na ko bàyyi ñu fu la fekk bara yëpp la yët la bopp ba. Mu ni leen fekk si ma dàq naa ko, moo fekk si moo gën fekk si ma rey naa ko.
Dëgg la Seck.
Man na koo daan waaye bu ñu ko blessé.
Histoire a ngi noonu, ñoom ñaar ña nga ca.
Dramé nag sukk na suñu kanam.
Sukk na suñu kanam, mais du tee ñu yërnu ba gis ña nga ca.
Laay Goote.
Jàppante nañu ca kaw.
Laay Goote ak Reug Reug.
Jàppante nañu ca kaw ñoom ñaar.
Laay Goote féete suñu ndeyjoor, Reug Reug suñu càmmoñ.
Reug Reug bal na. Reug Reug bal na, téye benn loxo la.
Combat bi Arbitre sax dañoo jox cër combat bi.
loxo Laay Goote. Dëgg la.
Gis nga ni mu sukkee.
Reug Reug jël na tànk ba. Téye na ca ngemb la.
Waaye laay bañ na de.
Téye na ca ngemb la, ah, Laay Goote.
Ah, fi mu ko àgg sori na.
Téye na ca ngemb la.
Da koy buddi de.
Téye na ca ngemb la.
Dina ko buddi.
Ma ngi koy wër laay caxabal.
Dina ko buddi.
Ma ngi koy wër laay caxabal.
Laay da koy xaatar ba mu Am na Reug Reug koy buddi.
Reug Reug. Reug Reug téye na, ma ngay jekki-jekkal.
Reug Reug day buddi.
Ma ngay jekki-jekkal.
War Laay Goote day xaatar bi.
Laay Goote. Oxo.
Doole.
Doole doxul jàmm.
Doole.
Seck.
Fi mu ko àgg la.
Seck, lamb doole koy def, nee naa la ñu koy liggéey koy mujjee.
Doole.
Nee naa la li koy ñi koy.
Nee na ko nag, nee na ko nag. Gis nga. Sport a ngi nii. Bul bul
Waaw. Nee na ko champion nga, xoolal.
Sport a ngi nii.
Oui, c'est vrai.
Ndeysaan.
Nee na ko champion nga.
Mu ngi saafonte.
Ñu ngi saafonte. Ñu ngi saafonte.
Mais Laay Goote.
Mais kenn du Reug Reug Seck.
Dem na final.
Seck, kenn du Reug Reug Seck.
Moo ko Idrissa Diarra final.
Seck, kenn du Reug Reug Seck. Xoolal.
Moo ko Idrissa Diarra final.
Li mu bëree. Xoolal li mu bëree ak Laay. Seck, xoolal li mu bëree ak Laay.
Waaw, mais man jaaxle naa.
Champion, mais xoolal sonn ci sax.
Waaw.
Tànk bi la jël rek daw téye ca ngemb la.
Nan ko wax ta dee war na ni ko maa la man.
Non Seck, nee naa la sànq ñiy liggéey la mbapat ñoo koy mujjee. Coow li bari na lool, mais ñi koy liggéey ñoo koy mujjee. Xale yi nag jàmbaar lañu, mais Laay Goote ku ko xool xam ne bu amee compétition ci mbapat.
Moo daan dëggee jël si na ko. Moo daan dëggee woog di ko jël.
Non mais c'est normal.
Da koy lëng mu ñibbi.
C'est normal.
Xam nga
ki la daan mën naa daan ku ne.
Dëgg la.
Ba sonn wax na lu ne, mais booba arbitre génnagul seen digg.
Waa Reug Reug lu mu nar na.
Fecc fecc la nar daa mel ni de. Ma ngay wax ak ñoom.
Ndeysaan. Kan dem jugal dem.
Cokkaas si dara dalu ci. Ñoom ñaar daa dire ko wut si ko. Jibi Coon, Diassy Peulh cokkaas na gauche. Jibi delloo ko ko remise. Ñoom ñaar, ñoom ñaar. Ay waay waay waay, wure wa dem na këng, waxi mag dem dañ caali bagg war mbaam. Fi ne ku yaay mbër sa fi toogatul. Eh, Diassy Peulh door na, Diassy Peulh door na, Diassy Peulh door na door bu dal. Oh, ñoom ñaar. Jibi Wañ gi door na gauche, waaye door yooyu door dara, du doori dara. Ñoom ñaar. Bëre leen jóge fi waay. Wax daa metti, libéré leen ñu. Wax daa metti, libéré leen ñu, bu leen ñu sonal. Ña ngay xeex. Jibi nga door, daw na tëru ko ne ko rakos, ma ngi koy door ay kurpañ. Oh, da ko bëgg a kor. Diassy Peulh mi saay saay la. Ay waay, wax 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 ndax tamit na fi ne lu ma am naan ndox ma ko gënal. Ñoom ñaar, Jibi dëgëral na ko dóor arrêt. Diassy Peulh xeex bi rafet na, góor su dal lay dóor. Diassy Peulh, Diassy Peulh góor yu saf lay dóor. Jibi, ayal sa garde bii nag, boo moytuwul di leen këpp say reer de. Xoolal song bu bon bi nga bëgg a def. Ah, dóoral korosé bi nga denc ci kaw. Kor na la, kor na la, kor na la. Diassy Peulh kor na Jibi Weñ gi, mi ngi koy rokos, mi ngi koy rokos. Ay bun tàggali ko dem arram. Ay Diassy Peulh mi wuyoo na turam. Diassy Peulh su booxul ma Diassy Peulh, su booxul ma Diassy Peulh, kenn ñemewu ko. Fu mu dal nga xam ne moo fa jaar. Ay waay, Jibi Weñ gi, loo duggee woon ci kii? Jibi Weñ gi, loo duggee ci kii? Dina la korati na la, korati na la, korati na la. Diassy Peulh su booxul ma kii. Ay waay, Jibi Weñ gi, loo dugg, loo gis ci kii ba dugg ci moom? Mi ngi lay rokos, mi ngi lay rokos. Ay waay, Diassy Peulh, rokos si doy na, yërëmal. Oh, mbër loo ko fay moo ko moom. Mbër loo ko fay moo ko moom. Mbër loo ko fay moo ko moom. Ñoom ñaar, ndaysaan, Diassy Peulh, Jibi Weñ gi. Jibi Weñ gi féete sunu càmmoñ. Ah, sorti buux na ko mu génn. Saako yi fekkiwul kenn. Ah, saako yi laa wax, fekkiwul kenn. Kaay leen ci géew bii. Diassy Peulh jàpp na ngeen bu dóor. Jibi Weñ gi moom tey xamewu ma ko vraiment. Jibi Weñ gi tëkku nan la, takk na ko, tëkku ne ko ba ca kaw. La ilaha illallah, buux. Xale yi bëri nañu, xale yi bëri nañu, xale yi bëri nañu. Dëgg la. Pape Doumbou yaa ngi ñëw, Pape Doumbou yaa ngi ñëw. Directeur yi ragal dem leen tëri. Pape Doumbou yaa ngi ñëw. La ilaha illallah. Ay waay, Pape Doumbou yaa ngi ñëw. Oh, ma nga ca loxoy Ardo, ma ngi koy defal dakin, di ko defal micro korop, ma nga yëy miskit di ko tafal. Jibi Weñ gi jommulo, fi nga dem jommulo, fi nga dem jommulo. Li nga daj ku ko daj dem fi nga dem, fi nga dem jommulo. Li nga daj ku ko daj dem fi nga dem. Diassy Peulh mi ku mu jàpp ba bàyyi la, boo yemee ci loolu dawal ba damm. Alaaji Moustapha Ndiaye, Diassy Peulh dagg na Jibi Weñ gi.
Waa, gis nga Seck Ndaanaan, xam nga tur day wuyu borom. Loolu la Diassy Peulh wane, parce que suñ la nee Diassy Peulh rek, boo defee lii moom warul bett kenn.
Yóbbu na ko ardo.
Waaw, yóbbu na ko ardo. Mais Jibi Weñ gi, Seck Ndaanaan, bëre na bëre bu rëy, ndax su fekkoon te du ndaanaan tey lamb ji jeex na. Waa, demal te ñëw.
Aywa, abi waat na la ngom sirfi la dégg seen diggante ñoom ñaar. Diassy Peulh, Jibi Weñ gi, Diassy Peulh, Jibi Weñ gi. Wooy sama nday, faj nan la yow Jibi Weñ gi, nga ñëwaat ak sa ngemb lu weex. Diassy Peulh xaar la ba nga ñëw, moom nga am ak lu vert la ci digg bi. Jibi Weñ gi nga takk dakk ak ndam, ma nga takk dakk ak ndam nga xam ni en 1886 lan la Dior Diop takkoon ba muy tëdd toolu Momar Maam Jeew ca Deqale, nii la takke woon jàjj ya. Awaay, bala ngaa reporter la mu doonal géwal. Awaay, bala ngaa reporter la mu doonal géwal. Oh, Diassy Peulh cokkaas na gauche, Diassy Peulh cokkaas na gauche. Ñoom ñaar, laa ilaha illallah. Jibi Weñ gi, Diassy Peulh. Jibi Weñ gi tër na ko, ma nga yooru. Diassy Peulh tër na ko. Ay, bu la daloon, bu la daloon ñu ñibbi. Oh, Diassy Peulh daal tey vraiment jaaxal na ma. Lii de moom xam naa ni boo ko ñamoon ñu ñibbi. Laa ilaha illallah. Diassy Peulh xeex bi rafet na, nii la defoon laa jën.
Waay Jibi Weñ gi, man tey jaaxal nga ma trop. Ah, yor yi nga yor dara baaxu ci, yor yi nga yor dara baaxu ci. Ndeysaan, ñoom ñaar mbokk yi, drapeau Prestige TV ci diggante Lat Dior ak Fallou Kalando bientôt. Ñoom ñaar, Fallou ngi dóor, Jibi ngi dóor. Oh, Jaasi Pël yor nanu, daje nanu, korna la, korna la. Uy yaay booy, dóor na ko mu daanu. La ilaha illallah. Bettuma, bettuma Malick, Malick, bettuma, dóor na ko mu daanu. Da koo kor, da koo kor, da koo kor. Ma ngay parier, ma ngay parier. Jaasi Pël, Jaasi Pël, Jaasi Pël, Jaasi Pël, nuyu naa la.
Bëgg naa la bu wér a wér.
Waxoon nga ko.
Waaw, kii mu moroomam. Man instant bi nii nañ ma jox am nogoy.
Da nga koo kor, door ko uppercut mu jaaxaan.
Noonu la demee. Wallahi nañ ma jox am nogoy.
Nelaw ci saako yi. Ndeysaan, mi ngi noonu. Non, lamb dafa neex. Jibi, combat bi yëpp a métti rek. Mooy masta nag ah. Mais xam nga du daw.
Loolu daw ba pare daa ñëw te xeex bi demeewul noonu.
Daa du daw, day joxe bakkanam. Mais fii moom ay dara ko yee.
Non, lamb du.
Ci wetu saako yi ay dara moo ko yee.
Lamb du, xam nga combat mag combat booy bi dëgg instant. Nga ñëwee di wax ak moom dana fekk ndox mu tàng ma sotti.
Waaw, kii nu mu tudd, Bébé Balla.
Xam naa ne suma rakk la, maa ngi koy nuyu nag de passage.
Ndeysaan, nit ku baax.
Combat yu métti nag lañ bëre quoi.
Aywa.
Waaw, jaajëf.
Aywa, saaf ba mu doon résumé combat yi nga gis Fallou Clando, Lat Dior, waaye tamit seetaan nañ fi Garga ak Moussa Ndoye, seetaan fi tamit Jibi Weñ gi ak Jaasi Pël. Ba mu doon résumé ci lu gàtt ci combat yooyu.
Waaw, ñu ñëw ci combat Garga bi nga xam ni moom la bëre ak Moussa Ndoye. Épreuve de force daf ci feeñ. Waaw, doole xaw na ci feeñ parce que bi Moussa Ndoye entamé Garga da dugg ci surface de gravité bi. Fi mu taxaw dafa baaxul. Parce que mbër soo koy plaqué, di ko dëbb ko, di ko plaqué, daf nga war a génn def benn tour sa pied arrière, tànk dafa war a génn def ci beneen côté bi.
Am benn écart.
Am benn écart, mais waroon dugg dugg ci surface am di ko plaqué. Rawatina koo xam te ni daf lëpp dayoo, moo lu sut ba pare gën laa diis. Muy un. Deuxièmement mooy Fallou Kalando ak Boy La Dior. Foofu doole tamit, doole daf faa feeñ.
Waaw.
Waaw, ndax kenn da ko dëbb sole baraake ko comme ni nga dawalee camion yi, camion yi jóge Mali.
Biij ko rek mu
Waaw, da ko dëbb sole baraake ko mel ni koy gàdd ci rond point.
Mi ngi nii.
Voilà, gis nga. Da ko dëbb ko rek, li moom doole la quoi.
Doole la.
Waaw, doole la, waaw, doole la ko jaay ba tamit booy moom jéemut a bañ, parce que mbër saa bu la dëbbee col da ngay fexee lang lang mooy rasu.
Waaw.
Waaw, wala nga jéem a ndengeñ, mais doo bàyyi nit ki mu dëbb sol pare di liggéey ba koro ngay daanu.
Aco.
Beneen bi ki topp mooy combat Jibi Weñ gi ak Jaasi Pël. Jibi dafa jël coup boo xam ne vrai ñun xamoon na ne coup bi làmb ji fa lay mujjee. Parce que Jibi jeexalul làmb ji.
Waaw, mi ngi nii.
Waaw, xam nga làmb ji moom ñun dem na ba xam ne Jibi, làmb ji su jeexee Jaasi Pël moo koy jeexal. Parce que mi ngi à chaque fois mi ngi koy dàq di ko sarti uppercut. Jibi dafa di moom it dafa xaar uppercut bi. Waaw, mais mënoon na démb parce que làmb tamit làmb
bi mu koy kor di ko dóor uppercut bi, daa mel ni bunt bi daa leer nañ.
Yàgg na ba pare Jibi yàgg naa moytu loxo bi sax. Moom xamoon na ne daf ci boobu dafa mel ni sentiroon na ne kii di ko dóor mu daanu.
Comme fii, comme Waaw.
fii. Téye loxo bi, gis nga. Xam nga Jibi mi ngi téye loxo waaye baaw ko. Ki la ko dàqee dóor ko ko.
Oh.
Uppercut baaxul, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Woo, gisoo ndeysaan daanu na, daanu na ba tëdd ba ngeeganoo saako bi.
Uppercut baaxul, ku wet laagal Eumeu Sène ba mu ko jëlee contre Modou Lo. Daa pare naan gars yi est-ce que noot nanu, ñu ne ko noo jël, ñu ne ko gee jàll na.
Maa la ko wax.
Uppercut baaxul, da lay perte le réseau.
Te mën na laa topp sax ba see.
Non, baaxul, mën na ko topp gis uppercut baaxul, da lay fàttaloo.
Aco.
Xamuñu loolu.
Day yàq.
Daf lay ragal loo quoi.
Da lay tiitloo benn, day jaxale seen rawaan. Mbër heure bu ñu ko dóoree mu daan rek ay rawaanam day jaxasoo.
Dëgg la.
Waaw, moo tax gàllaaj yi lay takkal jaaj bu kii yeeg yooyu yëpp mu mbër normalement daa war a jaaj. Jaaj mooy.
Ah, mbër buñ la dóoree nga daan say rawaan dañuy jaxasoo.
Waaw, maanaam say rawaan day jaxasoo. Maanaam yow léegi li ngay ñaan dañuy commencé à zéro rek. Biir bi maanaam pour sampaat du yomb.
Du yomb, dëgg la.
Waaw, sampaat du yomb.
Oh.
Boo gisee Eumeu Sène ko mu daa dóoree mu daan. Su ñëwaatee contre la dëgg.
Daa beneen ngemb sax lay.
Waaw, daa ñëw peut être téye boppam. Maanaam sax yow da ngay ragal intérieurement wala xale ndaw yi ñu dóor ñu daanu ci làmb ci kees. Daanaka bàyyi nañ bëree. Waaw, parce que dóor mu daanu day yàq mbër. Te mbër sëriñ bi lay ñaanal dëgg da laa war a jox gàllaaj yoo xamante ni kenn du la dóor nga daanu.
Waaw.
Kenn du la yoon ba ci ko dóor suuf. Ndax champion yi mag yi ñu dégg yëpp.
Seck gàllaaj googu moom leen rek la. Moytu uppercut rek.
Waaw.
Uppercut moom tànk yaa ngi koy encaissé, sëriñ bu la mën a ñaanal.
Mbër yi da làmb dafa am réalité. Làmb affaire yu jinne la. Xam nga li ma waaye nag Pape Diop mbër dani ma ba gaa yi jàng dóor maa nga jàng fente.
Moo gën a wóor.
Waaw, nee na ma fente laa njëkk a jàng ci bëree. Ngañ mii fa la nekkoon ci Pikine.
Moom la Safi di wax ayo mbokki téléspectateur mi ngi noonu, ku am gan nag yokk say reer baa ngi tëraani.
Landing. Yow tey jii dañuy ñëw ak yow ci lamb pronostic, maanaam ci combat yi nga xam taxaw nan en tant que lutteur. Yaakaar naa ne toj nga làmbi Thiès. Def nga fi palmarès yoo xam ni man boobu ba léegi gisuma benn mbërum Thiès sax mu ko fi def. Palmarès yi nga fi def, macha Allah, làmb taarixu làmb bind na ko te ñëpp a ngi koy rafetlu. Mais tey ay combat derby yu taxaw: Gris Bordeaux, Ama Baldé, Balla Gaye, Boy Niang. Boo ma doon décortiquer combat Gris Bordeaux Ama Baldé, gravité bi ci ban côté lay doon?
Non, gravité bi ci combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé, pour man, gravité bi ci Gris Bordeaux, maanaam danger bi ak pour mbër yanu combat, ci Gris Bordeaux lay ëppee. Parce que xam lu tax? Gris day mbër mu mag, di champion, def lu ne ci làmb ji. Su ma juumul, defe naa def na 20 ans de carrière ci làmb ji. Xam nga, mu jógee ci Balla Gaye bërki dem moo Njaay, Balla Gaye daan ko. Mu jël Ama Baldé. Ama Baldé nekk xale boo xamante ni dafa ne ci yoonam, nekk ci dynamique bu baax. Yaa may dégg?
Waaw.
Ba pare nekk xale boo xamante ni am na doole. Mën naa bëre. Yaa may dégg? Gaa sa xeex ba demewul noonu. Mais xeex ba demewul noonu, mais teewul dafa am fit. Ndax moom xeex ba demewul noonu, mais bu bi nee far foo ne mu fekk la fa.
Ragalul.
Ragalul. Dafa gëm boppam. Xam nga mu la wax, parce que mbër dan maanaam mën ngaa bañ a xeex. Man mën ngaa bañ a mën a xeex ca ñeme.
Dëgg la.
Li gën a bon ci mbër mooy mënoo xeex ba pare ragal. Mais Ama Baldé xeex ba demewul noonu, mais dafa ñeme.
Am na
fi loo ko sëf attan na ko.
Mais tey mbër mu xeexam demewul noonu mu jàkkaarloo Gris Bordeaux, loolu tamit na doy waar.
Waaw, loolu dina mën naa doy waar, mën naa bañ a doy waar, parce que lu tax? Maanaam dóor, xeex da nga koy tal wala ñu may la foo xeexee. Parce que dalay leer na tey Ama Baldé, tey Gris Bordeaux boo ko Ama Baldé daanee fan la jëm? Mais Ama Baldé bu ko Gris Bordeaux daanee du ko yàqal dara ci carrière am, parce que mi ngi doog a ñëw. Ba pare xale la, ci ñi mu war a bëreel bari nañ. Du dëgg?
Dëgg la.
Ci li ma leer ci woon moom mooy sekk maa la ko wax fii, bu at bi nee far Ama Baldé ci kaw Gris Bordeaux la jëm, ci fu nu jàppantee làmb ji fa lay yem. Du nu jàppante jàppante tàqalikoo.
Ci bëre lay jeexe wala
Bu nu tàqalikoo ci bëri lay jeexee. Fu nu tàqalikoo rek mooy làmb ji jeex na, mais jàppante tàqalikoo bëriwaat du ci am.
Ah, lamb ji benn song la nga ci.
Benn song lay doon, parce que mu tax benn song lay doon. Waa Pikine kenn, waa Pikine ñi indi Ama Baldé yëpp, kenn du ci indi Ama Baldé naan ko jàppanteel ak moom ñu attale ngeen jàppantewaat, wala ñu naan ko nekk fa di xeex, nekk fa di xeex ak moom, du ko def. Dina ko jege jël koom wala mu jege ko.
Indi ko épreuve de force.
Indi waaw, woo ko ci xeex. Wàcc sàcc ko ci suuf, parce que noonu la bëree ak Tapha Tine. Ama Baldé bi muy bëree ak Tapha Tine, ñëpp dañ ne da koy rey. Mais Ama Baldé daa ñëw taxaw ci surface su Tapha Tine, dëggal boppam. Wan na ko kaa ñu reyante tey, bisu jaaral dañuy reyante tey, day xoolal da nga may reyte wala ma rey la. Arbitre na far, Ama Baldé dox ci kaw Tapha Tine, sës ko, cokkaas ko gauche, Tapha Tine remise, mu rikki la ñëwaat taxawaat fa. Cokkaasaat ko, Tapha Tine remise, parce que boo gisee lu mu Tapha Tine am problème ci combat boobu, Tapha Tine mi ngi bëgg na xeex Ama Baldé, mais mi ngi sóor ne Ama Baldé day ñëw. Parce que làmb toujours bu ñu jaxasee sa xel rek mën ngaa def erreur. Heure bu ñu jaxasee sa xel mën ngaa def erreur.
Ñuy jaxase sa xel topp yi ak conseil.
Maanaam waaw, parce que ñu ngi naan ko Tapha Tine, ñu koy ni danaa ko toogal ci say tànk. Booy bi dina la woo ci xeex, may day ñëw, yàgg-yàgg day ñëw. Ama Baldé kii Tapha Tine jàpp na heure bu jógee rek Ama Baldé dañ ci tànkam. Ama Baldé dañoo xeex woo ko ci xeex.
Waaw.
Boo gisee Tapha Tine xeexul, dëggul xeex ba. Loolu la doon sóor ca, pourtant foofu la Ama Baldé mujj jaar. Coppet tànk wala def dëj ko mu toog.
Maa la ko wax.
Noonu la làmb ji demee.
Mais la ca Tapha Tine, est-ce que mi ngi ci Gris Bordeaux? Gris Bordeaux dafa nekk mbër mu vigilant ba pare newul xale bàyyi naa la ak dara.
Waaw, loolu am nañ sekk. Mais Gris Bordeaux, pour Ama Baldé song ko du danse ci Ama Baldé, parce que mu tax? Man boog man ngañ. Ba ma dalee gis Gris Bordeaux, ba Gris Bordeaux man xam naa ko bu baax. Parce que koo bëreel xam nga ko. Ngeen du nekkandoo mbapat, rampendoo ci mbapat. Xamante ngeen bu baax. Yaa may dégg? Gris Bordeaux boo gisee ma wax loolu, man gis Gris Bordeaux mosuma koo gis mu mboot. Mosuma koo gis mu nooju. Mosuma koo gis mu caxabal, mosuma koo gis mu lalli. Yaa may dégg? Mosuma koo gis mu fàqet.
Kon mënta bëre.
Non, waxuma mënta bëre sax.
Ah, li nga wax kat moom, fu mu daje, ku mu daje ci yow mënoo bëre.
Waaw, parce que gisuma ko ci moom. Gris Bordeaux leen lay bëre. Ngeen jàppante mu kor la, xam nga, jéem laa gaañ. Wala mu dóor la ku kaaw nga wàcc.
Man loolu laa xam ci moom, li ma xam ci moom laa wax.
Dëgg la.
Yaa ma dégg, parce que Gris Bordeaux, heure bu ngeen jàppantee, même bu jàppantee bu baaxul sax, moom mi ngi jéem a rocceeku ci kaw biir rocceeku bi mën na la cee gaañ. Yaa ma dégg, ci biir jàppante bi mën na la cee gaañ. Mais heure bu ngeen jàppantee, tegal combat Gris Bordeaux nga xool, heure bu jàppantee mbër bu baaxul mi ngi rocceeku. Bu la jéem a paquet paquet lay bëri.
Waaw.
Paquet lay bëri. Dëbbul col dawal beene wala dëbbul col dawal mbëkkal nga jaaxaan. Yaa may dégg. Ñaar yooyu bu ko mënta am, xeex la lay indi. Xeex bi bu ñu jàppantee, bu xeex bu baaxul, rocc ko seeti leneen.
Aco jeexaat foo farab doom de la fa sab loxo saafi.
Waaw.
Ngañ nee na Gris mënta wéyale, mënta faaxat, mënta nooju, mënta mboot.
Waaw, ci biir loolu Seck, ki nga xam ne tey jii mooy Gris Bordeaux, def na 20 ans de carrière. Ci 20 ans de carrière de bëri na ci combat yoo xam ne tey dafa toog 14 ans yoo xam ne deux victoires la Gris Bordeaux am. Deux victoires yi, Tyson la fi daan. Daan fi Baye Mandione le 31 décembre, mu ngi bëri Tyson le 11 juin. La bëri moom ci 14 ans yi, ci 14 ans yi. Kon wax dëgg Yàlla moom it ak champion jàmbaar la.
Waaw.
Mais loolu dafa métti. 20 ans de carrière nga toog 14 ans yoo xam ne deux victoires nga am. Te Gris Bordeaux mosul tegale ñaari victoire depuis ba mu nekkee le troisième tigre de Fass ba tey. Bu loolu, ci biir loolu ñu dikkaat ci nga xam tey jii kooku mooy Ama Baldé. Ama Baldé ñu gën ko xam turam dëgg-dëgg nekk Amadou Baldé, moom tamit di muy def 13 ans de carrière. Ci 13 ans de carrière yi, deux défaites la ci am. Nees moo ko daan ak ki nga xam ne mooy Guy gi. Mais ci biir loolu tamit Thiès Seck, Ama Baldé dafa am lu ko loo xam tey jii moo ko def mbër, moo enchaîné carrière am. Parce que dafa jël ñaari mbër yu pertinent, ki ci mel ni Malick Niang. Bi bëri Malick Niang, loxo demoon na gémmiñ àndul ko tib. Parce que ñëpp dem na jàppoon na ni.
Mais Safi, bala ñu ñëw ci Ama, dama bëgg jël ko par benn. Gris Bordeaux.
Waaw.
Mënta mboot, mënta wéyale, mënta faaxat, mënta nooju.
Waaw, mais xam nga làmb dafa am fu lay àgg pour nga mën a mboot. Am fu lay àgg pour nga mën a wéyale. Am fooy àgg nit yow sax pour mën koo plaqué woon ko, pour nga mën ko dubb sol. Léegi bu ngeen fa àggul, mënoo faa jëm. Tey ji oto bi yebee Dakar war a wàcc Tivaouane, bu yebee client Touba mi ngi koy sonal.
Dëgg la, da koy yàkkale.
Oto ba jëmul Touba.
Da koy yàkkale.
Da koy yàkkale. Moo tax ngañ li mu wax ni tamit loolu dañ ko koy nangul. Tey ji boo gisee tey ji ñu naan Modou dafa xarañ wala xarañ loolu, looloo ko waral. Yow li nga indi Modou xoolul loolu, moom da jëmi di wekkite boppam, bagage boppam. Da lay dóor, jëm la perturbé, jëm la tooñ, am fu mu jàpp ak yow ba bëre bi sottiku. Jaay ni kii mooy xarañ, kii dafa xarañ.
Mais tey Gris Bordeaux, caractère yooyu ñu gis ci moom tey jii ak xale bi, fougue de jeunesse bi ne ci moom. Xeex ba demewul noonu comme ni ko ngañe waxal, waaye am na fit foo ndax foo taxaw mu fekk la fa. Te bu jàppante ak yow benn yoon, làmb ji mën naa jeex. Ak Gris Bordeaux mi nga xam moo nekk fin de carrière, buñ ko waxee buñ ko waxul. Foofu noonu boo doon conseil Gris Bordeaux, lan nga koy conseillé?
En tout cas xaw ma Gris mi ngi fin de carrière, xaw ma ni fin de carrière. Mais coup bi mu dóor Balla Gaye ba Balla Gaye perturbé wu, est-ce que résistance bi ne ci Balla Gaye mi ngi ci Ama Baldé? Parce que bu fàtte ne Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw Seck, li ma la wax nii nit du ko dindi.
Ñoom ñaar ñëpp ay màggat la.
Fii mooy président, lépp fi lay leeree. Ama Baldé day toog 5 ans yoo xam ne année place lay bëre. Année bi muy bëri, jour bi mu war a bëri Gris Bordeaux, fekk 5 ans yoo xam ne tegul làngam, tegul tànkam ci biir làmb. Xëppawul gàllaaj, kenn xëpp koo gàllaaj, dóoru wut, fay wut. Te Gris Bordeaux comme mam ne ni continuité. Parce que dafa jóge ci préparation contre Balla Gaye, le lion de Guédiawaye, le fils de Double Less la mujjee bëreel. Indi forme bu baax, macha Allah, Yàlla nag mooy joxe ndam. Mais bul fàttaliku ni Eumeu Sène bi muy bi ko Modou Lo dóor mi daan, Modou Lo dafa nekk ci continuité. Dafa jóge ci Balla Gaye dem préparé ji Eumeu Sène, continuité. Ama Baldé dafa préparé Modou Lo pendant 3 ans bëriwunu. Saa bu ñu jàppee date mu forcé entraînement, entraînement day wàññi ko. Ama Baldé war départ à zéro.
Mais
léegi nag à zéro boobu nag, c'est diamétralement opposé ki nga xam tey jii Gris Bordeaux dafa nekk ci continuité.
Safi. Doole xale.
Mais Seck.
Doole xale.
Seck.
Nekkal ci continuité bu la neex, doole xale la ñu wax.
Seck.
Mais Ama Baldé.
Doguma la sax, Seck.
Waaw.
Mais Ama Baldé daa nekkoon ci préparation Modou Lo. Ñuy renvoyé di renvoyé.
Waaw.
Kon kooku xamante du nelaw.
Très bien.
Depuis boobu ba léegi.
Combat combat ba Waaw.
Ama Baldé préparation parce que mu tax. Da doon bañ ñu bett ko.
Waaw.
Parce que combat bi moog Modou Lo dafa bari woon ay galgal. Booy bi di entraîné guddeeg bëccëg, suba ngoon. Tukki na fi sax su ma jumul. Di préparé. Kon kooku tëdd koon di nelaw.
Waaw, léegi ngañ léegi dogguma la ci loolu, dogguma la ci loolu. Mi ngi doon préparé, dëgg la, mais kii dafa pare.
Waaw, mën naa ne.
Te Ama ñëw, loolu mooy problème bi.
En tout cas daal, li ma bëgg nga xam ko mooy Safi.
Waaw.
Ajo numéro sa Monde Mbaye, yow ya ngay dugg si léegi, numéro baa ngoog 33 989 00 89.
Ama doon préparé, mais kii dafa pare.
May May leen ma jox mbokk téléspectateur numéro bi, donte affiché nañ ko: 33 989 00 89. Képp ku bëgg a bokk ci lam pronostic yi ci combat yi taxaw Balla Gaye, Boy Niang, Gris Bordeaux, Ama Baldé ak ngañ suñu Franc ku ko jox.
Franc Forza.
Forza la am.
Loxo dar na gémmiñ foofu de njar ndéem la.
Damaa bëgg a tontu ngañ.
Waaw, allez-y. Ah, yow da ngay tontu ngañ. Da nga koy tontu wala da ngay analyser? Allez-y.
Troisième tigre de Fass. Daan Antoine Bakhoum mi nga xamante ni moo fi mënoon. Daan Xaadim Njaay deux ñi dalee na.
Ci paqueté.
Non, paqueté wu leen, ñi dalee na.
Sànq tudd paquet de.
Mooy paquet paquet laa wax.
Waaw, léegi may leen Waaw, léegi may leen ma ñëw tuuti rek.
paquet benn laa wax ak wala
Waaw, may leen ma ñëw tuuti.
Li ci yéene kaay yi ñëwul.
Li xew dimanche ci contre Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Parce que Ama Baldé de, Ama Baldé maa ngi koy nuyu de passage, suma rakk la, suma xarit la. Man mii di wax ak yow, Ama Baldé bëri na ma deuxième combat.
Nga bëre grand combat.
Ma bëri grand combat ba tere cosaan.
Ndeysaan, Pikine.
Mais ma waxal la leen. Ama Baldé noonu mu attaqué Papa Sow sans servé, bu ko defee Gris Bordeaux jël kurpeñ bu mu musul dëj te jël. Looloo dal Balla Gaye barki démb, attaqué sans contrôler.
Te Gris du ñeexum ñebe kenn. Kenn du ko yëg.
Avant bras ba baax dafa soxor.
Bi ko dóoree daal tërëf.
Ma la wax de.
Foofu nag entraînement boobu moo ko fa bàyyi ak résistance ak détente ak vivacité moo ko fa bàyyi. Ak ñaan. Ngañ. Combat bu rëy am na Ama Baldé ku koy wax ne ko mu yokk dooleem, yokk ngembam.
Te mu jël coup.
Te mu jël te muy xool ni muy xeex.
Ama Baldé xam na coup de, Ama Baldé xam na coup de.
Waaw, rek man faral.
Ah.
Ndax jël na coup ci am Malick Niang, jël na coup ci Guy gi, jël na coup ci Tapha Tine, jël na coup ci Papa Sow.
Du arrêt de.
Wuy ma ngañ. Yow ngañ, wuy ma.
Waaw.
Da laa laaj. Nga tontu.
Waaw.
Ay ñu analyser suñu xalaat.
Waaw, demal.
Dëgg.
Waaw.
Ñun def nañ 17 ans Pikine. Pikine boo ma fay ñëw yow laa fekkoon ngay lang oto, kon xam naa li ma xam.
Ak di bëre di toj ci mbapat.
Yéen ñaar ku jiitu Pikine?
Fa la ma fekk, maa ko dalal.
Ku njëkk a toj, ku njëkk a toj Pikine?
Non, wax dëgg yàlla moo njëkk a toj Pikine.
Kii maa ko takkal ngemb.
Respecté ko nag. Respecté ko.
Maa ko takkal ngemb.
Ah, na la
Maa ko jëkk a takkal ngemb mbapatu Serigne Ndiaye.
Na la respecté.
Ñetti mbaar Pikine.
Waaw, loolu dëgg la.
Mu topp sa cimikaay.
Barki yàlla boo koy moo koy takkal ngemb da doon lox.
Moom mi.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Ah bon?
Grand ñi moo grand ñi ñoo man. Ma ne ko mënuñu.
Oh, c'est dommage.
Ma ne ko da xool parce que boo xamul tax. Damaa wër mbapati Ndakaaru yëpp ba mbapati daj.
Eh, bàyyil mu ñëw, waaw.
Damaa wër mbapati Ndakaaru, moom loo mul seedee baaxul, mu ngi nii di ma dégg.
Ay, lii lan la?
Télé la ñuy waxee.
Yéex ngaa ñëw de.
Mbapati Ndakaaru yëpp di dongali. Booba xamal lan moo amoon, bindu amu koon, samp moo amoon, ku la boo sampee ku la ñemee fel. Ma wër mbapati Ndakaaru yëpp pendant lu mat un an. Heure bu ma demee mbapat damay ngemb du dongali ba mbapat mi jeex, kenn du ma ñemee jël.
Kenn du la fel.
Bu ma ne Mbaye Diouf Fass.
Yaa may dégg? Mbaye Diouf bëroondoonu mbapat. Yaa may dégg, moo ma jiitu ci mbapat. Xam na ma la wax, ma dem mbapatu Serigne Ndiaye, dem ba ay 1 heure du matin. Du ma li ma la wax, du ma ko fàtte, ay 1 heure du matin.
Waaw.
Yaa may dégg? Jàpp 2 heures. Gars yi ñu mënumaa jël, ma woo Mondo ba mu ñëw. Boobu Mondo mi ngi Pikine mbooloo, booba nag mi ngi entraîné bu baax rek. Di contact gars yi, dalante ak ñoom. Mais boobu bëreegul mbapat. Ma woo ko mu ñëw, ma ne ko Mondo, mu ne ma comme gars yi ñemewuñu ma, kaay ma takkal la sama ngemb nga bëri.
Ndeysaan.
Mu ne ma grand ñi ñëwoo man. Ma ne ko ñi ngay contactal Pikine mbooloo, ni ñu leen di def.
Waaw.
Boo defee ñi noonu, da nga leen di daan.
Waaw. Dëgg la.
Mu ne moo daa ma xëcc ko, jàpp ci loxo bi, dugal ko ci benn kër. Kër gi baas bi ñu ngi ci buntu kër bi, baas mbapat mi.
Nga takkal
Ma dugal ko ci biir kër gi, xëcc tubay ji ba ci oom yi.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Tekki sama sër, takkal ko boobu ma ngeem, moom mënu takkal boppam ngeem, laaj ko mu ngi nii.
Ah bon?
Mënu koo takkal boppam.
Oh.
Maa ko taxawal ni suñuy tubay ji ba ci oom yi.
Dëgg la.
Ko ngemb li fii. Yaa may dégg, baramal ko fes yi.
Jërëjëf.
Sëggal ko mu sëgg, ma roofal ko fii. Suñu tubay ji téye na ko demal nga bëree. Yàlla dogal tamit nag. Yaa may dégg, yàlla def jàmm mu neex lool.
Toj foofu.
Yaa may dégg.
Ndeysaan.
Mu sumi ku bëre daan boppam yëpp.
Oh.
Fa la jaare tàkk nag.
Ah, moom Pourtant mosu ko wax de.
moo di mbërëm ba tey jii. Maanaam kon jiga diw ma ko.
Mosu ko wax de, mosu ko wax de.
Wax na non, fu mu toll nag da koy wax.
Ah,
moom gore na, moom gore na. Gore na moom, wax dëgg yàlla, ndax fu mu toll da koy wax.
Waaw.
Muy bëree, xam nga faa ko trop quoi, vraiment. Nekk mbër mu am athlète nag, xam nga jaga jóg bëggoon ko trop.
Loolu ban année la? Loolu ban année la li nga xam ni?
Li may wax ni yàgg.
Ay 82 wala 84?
Ay l'an 2000, 2002 lii yàgg.
Yàggul.
En 2002 après Coupe du monde.
Non, mais ngañ ñi mu daan fii Thiès dafa bari, ay Pape Diaw nii.
Ay boy cubb.
Ay boy ngañ moo tax mbëri bëri si biir dafa.
Waaw. Ak sëñ Tuba.
Pikine nag la ngañ gën a toj, ndax ngañ génération mooy ñu Eumeu Sène, xam nga ku la bëri naa Gris Bordeaux. Xam nga ngañ amul doole, nekkoon leer naa moom mama, xam nga ay mama, ay maam góor bu gàtt. Ñooñu nag dañoo bële doon de. Ñooñu daanoon leen ak am.
Ay Mathieu
Ay ma ca Pereira.
Ay xaalis bool bool maa jël, maa koy jaale waa Parcelles.
Ay Gana Seras.
Ay Gana Seras, ay Mamadou Diouf Soka.
Barki sëñ Simu Sarada. Simu tam daan garder boîte.
Bilaay walaay, ay xam nga gars yi gëraawoon, mais léegi nag Gris Bordeaux la ngañ foofu laa lay tontu. Ndax Gris daa toj de.
Toj na moom.
Gris dafa toj.
Waaw.
Dëgg yàlla du mbër mu am Mbër muy xool ni muy def te làmb du ko dépassé.
Non, ndaanaan la.
Kon Ama Baldé, ku ne la yaa mën mënoo gën a la defarwaat. Ndax Gris dafa jógee ci dynamique di saa wax dëgg la. Dafa jógee ci dynamique boo xamante ni amoon na temps pour entraîner.
Continuité.
Bërki démb Fass. Waaw, bërki démb Fass. Booloo nan ma gis, maa ngi remercier Abbas Ndoye, di remercier Moustapha Guèye, di grand baax la. Ñu jubale ko Gris Bordeaux. Xam nga jubale boo xamante ni li ko Moustapha Guèye wax leen ne Gris boobu gàddee ñëw ci làmb ji.
Ndeysaan, ayo, mi ngi noonu. Buy daan ak buy daanu yëpp, combat bu neex lay joué. Mbokki téléspectateur, numéro baa ngi noonu. Xam naa ni nag tey moom dañuy dugg ci carrément lamb pronostic. Di leen fàttali combat yi taxaw yëpp ay combat derby la. Balla Gaye numéro 2, Boy Niang, combat la boo xam ne ni vraiment comme ni ko gars yi defee pronostic ci la de guerre.
Combat bu neex a Combat bu neex a ngoo.
Defe ko tamit ci Gris Bordeaux, def ko tamit ci Ama Baldé. Ci noonu nag lan war a defee Franc ak kii nu mu tuddati?
Forza.
Forza. Combat yooyu am yëpp ay combat derby la, combat Sa Thiès Reug Reug, ay combat derby rek ñoo taxaw, mais mun ñoo analyser.
Sa Thiès Reug Reug tamit foofu.
Waaw, mais Seck Seck, ma nga baal ma tuuti bala ngaa àggale.
jukki ñaar rek.
Booy ñaa daf maa woon ni moom maa ngi lay nuyu, du nuyu Seck.
Waaw.
Moo télé laay waxee.
Ñëw na ba
Ndax ñoo fi njëkk a wax maa man ak yow.
Ndeysaan.
Combat mag Balla Gaye te boobu combat bi taxawagul.
Barki Serigne Dëgg la de.
Mun ma seetaan naa leen. Dégg naa fa ngeen waxee, mais kontaan naa.
Combat ba am na.
Auzu billaahi mina seytaani.
Ah, combat ba taxaw na nag. Waaye nag mbërum làmb du nangu ko ko mën.
Dëgg la.
Boy Niang amul mbër muy takk ngemb fi di ni noo ci Sénégal ku ko mën wala nga ëpp ko doole. Kon Balla Gaye na xoolaat boppam.
Moom daa bokk ci kër
Waaw, Balla Gaye na defarwaat. Balla Gaye 2 mu ngi bëre xale bu sawar. Foofu daal laa yem, Seck.
Mais ñoom ñaar nag combat boobu règlement de compte la de.
Waaw, mais xam nga lu tax mu nekk règlement de compte? Mais da ngaa ngemb sa rakk ma daan. Nga ngemb géej waaye gépp ma daan. Nga des sa kër ga da ngay génn. Ba Baboy toogoon na 10 ans yoo xamante ni daanuwul. Bi muy jógee Europe, Gaston di ko fay 6 millions, moom Moustapha Gueye daa daan Fass gépp.
Dëgg la.
Moustapha Gueye jëlal ñëpp revanche.
Waaw.
Daan Boy Kéré. Daan Cheikh Mbaba. Daan Saliou Lo. Daan Modou Pouy, daan ñëpp. Ngañ mi xam ne li may wax. Moustapha Gueye doo ko génn. Boy ñaara daa daan, daa jël fondem bu tàng.
Waaw.
Diw ko waa Géejawaay gépp.
Te Balla Gaye ci desoon.
Balla Gaye ci des, mënu ko sa kaasa ngi nii. Man xale laa boo xamante nii lu mbër yi lay tagg bokkuma ci. Foo dégg lu neex fii, lu naqari nga fi dégg.
Ah, Safi.
Waaw.
Kaasu fonde Boy Niang bi, nu Balla di def ak moom?
C'est que yaa ngi wax combat bu doy waar. Yaa ngi wax combat bu métti. Waaye c'est que bul fàtte ne li ñu waxoon ne l'histoire retiendra. Balla Gaye numéro 2, le futur Double Less, le lion de Guédiawaye, Magui Sa Magui Sakes, Baye Mohamed Siri Bouri Bathily, kooku mooy le premier tombeur de Modou Xarañ Lo. Le premier tombeur de Yaxya Diop Yékini. Le sixième tombeur de Moustapha Gueye, le Tigre de Fass. Le huitième tombeur de Balla Gaye numéro 2. Kooku nga xam ne tey jii moo njëkk a nekk roi des arènes à l'âge de 22 ans. Kooku bi Yékini nii ne kenn du bëre ak moom, ñi nekk ay conseil la soxla, ñi ne Yékini dafa bari doole, ñi naan gim la Balla Gaye dañ c'est moi qui arrêtera Yaxya Diop Yékini le 22 janvier. Kooku mooy Balla Gaye numéro 2. Waaye bul fàtte ni guddi yi Boy Niang toll, fii la Balla Gaye tolloon ba muy daan Yaxya Diop Yékini. Guddi yi Boy Niang toll, fii la Balla Gaye tolloon ba muy daan Tyson. Waa Pikine di jooy.
Dëgg la.
Fii Boy Niang toll, fii la Balla Gaye tolloon kor ba muy daan Moustapha Gueye, naan ko kaay, yaa dàq bëri, mais man maa la dàq bëri.
Di daan.
Mu nekk le combat de tous les dangers.
Mohamed Ndao Moussa.
Ma yóbbante Boy Niang seen waa kër ni ko ku leen yaa dàq bëri Balla Gaye mi ngi lay nax, ndax barki dem Balla Gaye bi muy daan Gris Bordeaux mi ngi ci trois appuis te ngembal jàpp rek def ko.
Dëgg la.
Je pèse bien mes mots.
Dëgg la.
Boy Niang, ku leen yaa dàq bëri Balla Gaye numéro 2 da lay nax wala boog yéene wala ndam. Maag yow ñooy wax. Beneen bi topp mooy Balla Gaye numéro 2, ku leen ni Boy Niang mun laa daan mi ngi lay nax, parce que fii nga doloon ba jëli fi mag ñi, foofu la Boy Niang mii toll. Mu nekk làmb joo xam te gi dafa naqaree décortiquer, parce que Balla Gaye pied droit arrangé wu ko, te Boy Niang pied droite la. Boy Niang dafa am frein de droite boo xam tey ji da la koy dóor, te Balla Gaye ñëpp seet na ni saa bu arbitre ne fër mënoo fexe ba buy ñëw du mépp.
Te dóor na ko Sa Thiès.
Non, man ngay waxal. Te Boy Niang mi ngi ak trois clés continuité yoo xam tey ji mbër mosu ca bëri, mbër ma échec ci loolu. Boy Niang day daw dëbb la col bu la dëree droite avant ngay calculer, day daw dëbb la col. Soo bañee mu yëg ak taxabal nga bañ mu patt la yëg, nga bañ mu patt la, soo bañ mu dalal la 16.
Non, day ensonné combat am.
Trois clés yooyu lay bëree. Moom laf saa kees mu saa kees.
Sa Thiès jug dar loxo bi ci gémmiñ.
Mais Seck Seck
Barki bi xale bi dafa gaaw càppajuli bi.
Xamul fu mu ko jaar.
Non, dafa gaaw.
Xoolal.
Ba pare ma wax la benn secret. Gis nga mbër mu ciy bëri ak kii di Saake, kii di Boy Niang numéro 2. Soo wóoree ak moom da lay daan. Xuma bëri de.
Soo wuree ak moom.
Soo wuree ak Boy Niang, Boy Niang da lay daan.
Ndax lan?
Dafa mën a wure. C'est que xam nga mën a wure ak mën a bëri du benn. Mën a bëri mooy tey jii ma jekku la fenn nga génn ci loolu. Mais mën a wure mooy da lay jumla ci biir pièce. Ay ndëgg sërëx.
Dëgg la.
Mi ngi koy wax, maa ngi ko dégg ci télé bay ñaan naan maag Balla Gaye bu nu wuree, dégg nga fa mu koy wax.
Dëgg la.
Waxi géwël la koy wax. Maag yow bu nu wuree ñu xam ne Balla Gaye dàquma bëre.
Dëgg la.
Maanaam du ko bëgg a pièce ci biir bëre.
Waaw, stratégie teg.
Xam nga booy boobu lu tax mu dangereux?
Waaye mbaay doom may ma àggale mbaay.
Non, xaaral tuuti, xam nga dama lay wax rek, booy boobu yaa ngi wax ci moom, mais man dama dëkkoon ak moom. Dëkk naa Pikine 17 ans. L'an 2000 laa fa nekk, 98 19 laa fa nekk, ba 2016 maa ngi Pikine. Musuma dox ba gis ko ci mbedd. Kon moo tax neexuta mbër mu sérieux la, neexuta piégé nag.
Dëgg la.
Maanaam doo xam fan lay fréquenté, entraînement dugg këram, lu leer laa la wax. Te Seck xale la boo xamante ni lépp lay bëree. Su ma musaana ñoom ba te déggul, da nga koy fekk muy defar baas teg siège yi. Nekk booy bu ndaw. Ngañ mi xam na li may wax. Ngañ nag kër Balla Gaye la féete.
Fa la far. Waaw, dama lay wax de.
Non, mais combat bi farul Boy Niang de.
Xamoo fu ma far nag.
Àggalal sa
Déet.
Ma ni.
Xamoo fu ma far nag fi mu ne nii.
Da lay jaxase de.
Ndax sama rakk ay bëree.
Balla Gaye 2 Waaw, loolu sax mun naa ko nangu ndax sa diggante ak Cheikh Niang. Waaye Balla Gaye 2, bu fekkee yaa ngi may dégg, am nga combat boo xamante ni nii.
Bu miti.
Bu métti. Lu leer la, ndax xale boo xamante ni 4 heures diine la koy fekk. 5 heures du matin mu ngi ca géej ga. Di entraîner, di xeex. Nee na ma monde, ma ne ko naa mun ma lu mu indi woon contre sa kees, contre Balla Gaye lay gën a teg.
Ah, daa bëgg a jël roi bi tamit.
Waaw, mais parce que non, dafa ndànk de. Te day xeex ak moom nag, da ngaa def moom Balla Gaye day yomb. Day xeex ak Balla Gaye 2.
Ngañ loolu xel.
Mais Seck, gis nga, nañ waxante dëgg, waxte Yàlla tax.
Baax na ci de.
Nit kenn du ko rayal ginnaawam. Yaa may dégg?
Bu baax.
Nit kenn du ko rayal ginnaawam. Boy Niang, képp ku ne ko combat bi day yomb wala combat bi yaa man Balla Gaye wala bar bi nee far yaa dàq bëre Balla Gaye, da nga koy jay. Boy Niang, bu ku koy conseil fi nekk nii mooy li nga ko war a wax mooy am nga combat bu rëy. Parce que xam nga tax am nga combat bu rëy? Boy Niang dafa dugg Géejawaay daan Sa Thiès. Sa Thiès ak Balla Gaye lu ñu bokk?
Xaw ma ko dema.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ah bon.
Balla Gaye indi ko. Boy Niang du ma ko daan ko. Yaa ma dégg? Kon Boy Niang bu demee ba jël Balla Gaye ak Balla Gaye mbër gi ne ci moom ak Balla Gaye ginnaaw gi ne ci moom ak Balla Gaye bëgg làmb gi ma xam ci moom, Balla Gaye dafa bëgg làmb.
Waaw, ngañ.
Yaa ma dégg?
Alors.
Muy préparé Boy Niang. Yaa ma dégg? Kon Boy Niang, ku ne ko amoo combat, da nga koy naax. Te bul fàtte ne Boy Niang bëri naag Lac de Guiers. Gis nga combat ba la fa xew. Yaa ma dégg? Gis nga combat ba la fa xew.
La moo
Mais Boy Niang, bu Balla Gaye ñëwee indil ko léegi la ko Lac de Guiers indi woon, lan lay bëree? Lan lay bëree? Boy Niang am na combat de, Balla Gaye am na combat, mais Boy Niang am na combat parce que imaginel tey Boy Niang jàpp Sa Thiès daan ko, jàpp Balla Gaye daan ko.
Xel nangu na ko.
Léegi Seck.
Xel nangu na ko.
Seck, du ma ëffal ngañ.
Mais moo tax ma ne la combat bii, ku ne Boy Niang amoo combat wala combat bi day yomb, da nga koy nax.
Mais ngañ.
Waajal, préparé ci xam ne combat bu rëy nga am.
Waaw, mais.
Aywa Safi, waaw.
Foofu laa waxee.
Ngañ, fi may waxee mooy ñu jël far gi teg ne le ñu waxtaan en tant que ay connaisseur, en tant que ay borom xam-xam.
Waaw.
Balla Gaye mbër la, champion la, il a fait ses preuves, moo njëkk a nekk roi des arènes à l'âge de 22 ans. Mais ngañ, à part Papa Sow.
Non, man faruma de.
Non, man néew ma la da ngaa far.
Dama analyser.
Dama ne waxuma da ngaa far.
Parce que li ma wax fii lépp làmb la.
Dama ne
Lépp xel nangu na ko.
Voilà.
Fi may waxee, dama ne.
Waaw.
Ñu waxtaan ci cadre ñu xam làmb. Parce que ñii seetaan tamit dañu bëgg ñu développer. Kenn ku ne am nga kër goo far, kenn ku ne am nga kër goo yeewoo far na la mel. Mais bu ñu waxee ci ay qualité Balla Gaye, wax ñi mu daan mooy maa njëkk daan Modou Lo rek, bu ko neexee bàyyi làmb. Maa njëkk daan Yaxya Jóob Yékini, Balla bu ko neexoon tey ji bàyyi làmb, parce que li mu def ci làmb benn mbër defu ko fi, te est-ce que mbër dina ko def?
Ah, ndax lan?
Parce que maa tegale Modou Lo rek mbal res la xarañ Modou Lo mooy roi des arènes bi nga xam tey ji.
Seck.
Man maa xaaral ma ñëw.
Àggaleel, waaw. Ak baal tagge bi yow itam.
Àggaleel.
Yaa ngi dégg?
Dama ni dama ni Tagge bi lay bàyyi.
léegi xaar xaar xaar.
Moom mi nga waxu Mi nga waxu far ba pare di tagg Modou Lo.
Boy Naar Fall dani.
Waa léegi.
Lamb boo ci yàggee rek ku la mën fekk la ci.
Waaw kay, loolu laa bëgg.
Moom mi nga waxu far ba pare di tagg Modou Lo.
Lamb boo ci yàggee ku la mën fekk la ci.
Non, xaaral.
Waaw, nañ wax làmb rek teg faram fàccee.
Logique làmb mooy À part Papa Sow, Balla Gaye mbër bu mu ci bëreel bu ne bu lay daan day jàpp sa ngeen, bu jàpp sa ngeen mun laa daan.
Waaw.
Te dañ ne bokk na ci mbër yi daax bëri ci làmb ji, dañ ko koy nangul.
Bër gi dem na daan na Gris Bordeaux ci jàppul ngembam.
Bañ a jàpp ca ngemb la.
Xanaa seetaan làmb ji yow.
Poxotaan ba la jàpp.
Waaw.
Ak fan?
Te nga la jàpp.
Braqué ko.
Cal gen cal gen nga la jàpp.
Braqué ko ànd ak Waaw.
Mais xanaa seen kër moom léegi cal gen bokku ci ngemb.
Daa sukku.
Mais maanaam jàpp ngemb ngay wax.
Foofu nag dafa ndànk li muy Gris Bordeaux tax, mais Boy Niang heure boo day du ko songu sukk dina la fàq da wër la ndomba. Lu leer laa la wax.
Waaw, Boy Niang dafa gaaw.
Boy Niang 2. Képp Xoolal lamb jooju, mun naa la wax site bi ni muy demee, waaye dama koy denc ba beneen dimanche.
Léegi.
Lamb
Dama ñu
Lamb Boy Niang Balla Gaye. Xam nga ñëwagul. Man maa lay wax site bi.
Aywa.
Màggale
Barki Yàlla.
Moom bari nga xam-xam de.
Ngañ.
Jinne la.
Ngañ.
Xanaa dalaa dab.
Maanaam lu ma mos a wax gis naa ko.
Ah, baax na.
Ngañ, Balla mbër la, champion la, mais ñi mu daan ñëpp presque bu doon 20 combats, 18 combats yëpp Balla Gaye day téye seen devanture daal wala mu jàpp loolu boog day pour mu leen daan day bokk ca devanture bu mu téye ca lu bokk ci ngemb li.
Waaw.
Am na la amul?
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy man tey jii su ma doon conseil Boy Niang di ko yóbbu, dama naan ko loo mën a def Balla jàpp sa ngemb, parce que saa ngemb Balla du bëri. Saa ngemb non mënta bëri, mënta def résultat.
Waaw, mais nag saa ngem mënut a def résultat, mais xoolal ñi mu daan, kenn ku ne am nga 50 ans.
Waaw, mais
Ñi mu daan. Kenn ku ne bi la Balla daane da ngaa bàyyi.
Mais li mu bëgg a wax xaaral.
Demal.
Xaaral, fi may waxee mooy tey jii. Ci biir, waxuma ci biir bëre, mais ci biir wure. Xam nga bëre ak wure du benn. Bëre.
Bu jàppul ngembu Boy Niang du bëri.
Mënu koo daan parce que gisuñu fi fenn fa Balla Gaye jàppee mbër daan ko te jàppul ngembam. Man gisaguma ko. Xanaa xaare peut-être entraînement mën na bëri nag, champion la. Il a fait ses preuves, def na ay réalité. Mais Balla Gaye bu jàppul sa biir ngemb wala bokk sa biir ngemb, parce que bërikat ak wurekat du benn. Kii wure mooy kii bëri ci loxo, bëri ci tànk, bëri ay galgal, bëri ay caxabal, tegale 3 kilos. Loolu la Boy Niang di bëri. Moo tax Boy Niang ni leen saa bu ma wuree ak Balla Gaye ñoo xam ne dàquma bëri.
Ma ne
Bi muy daan Baboy ci lu mu jàpp Balla Gaye?
Waaw, da ko plaqué wër ko ndomba.
Nga ne bu jàppul bu gemb du daan.
Ñaar laa la wax, dama ne la.
Bi muy daan Tapha Gueye fu mu jàpp? Bi muy daan Tapha Gueye fan la jàpp?
Xam nga
Non, jàppul fenn.
Ah.
Jàppul fenn, daa nëpp Tapha Gueye mu dóor
Bi muy daan Issa Pouye fan la jàpp?
Xew Seck.
Bi muy daan Issa Pouye fan la jàpp?
Jàpp ci wër ko ndomba, jàpp ci ngem, ngem lu xoteeku.
Taral la ko def.
Jàpp ci ngemb li.
Ba mu ñëw mu taf ko.
Waaye jàpp ci ngem la jàppul ngem.
Mais li ko
Parce que da doon daw.
Ngem lu xoteekuwul.
Da doon daw.
Ma ne comme maag dafa la fa xew laa bi may naan. Seck.
Mais jàpp na ci.
Waaye léegi combat bii nag, combat bii di ñëw dina jàpp ci ngembal booy bi.
Habib Mbaye dani nan wax la fa xew.
Daa am ci
Fii gis naa fi mbërum Fass mu mag am mbër mu am ay difficulté. Mbërum Fass ma ñëw nangoo daanu. Du dóor laa wane digg ginnaaw, ñu jàpp ko mu daanu. Fi la nu fekk, xam nañ lépp.
Dëgg la.
Ndax mu ngoon ci saako bi. Tudd ñu tur kenn, waaye làmb moom kenn mënu na koo naxe. Man kay soo may nax, xamoo ci la may nax. Ay Sadio Mané, ay jëlaa bojji, mais takk ngeen bu lootu arbitre furi.
Ajo mi ngi noonu mbokk yi, ñu relancé leen, fàttali leen yéen ngi seen émission Galgal ah fii ci Prestige TV. Mbokk yi, waa Rési, nan ma seetal combat ma xool Laay Goote Daabu Texaco, nan ma ko xoolal, seetal leen ma combat Laay Goote Daabu Texaco. Su paree ngeen wax ma, ñu ànd ak mbokk téléspectateurs yi seetaan ko tuuti te dellusiwaat. Moonu bàyyi.
Seck.
Mu mel ni gars yi ngi analyser de.
Waaw, gars yaa ngi analyser, mais man tamit fi may dugg ci Balla Gaye 2, ñi mu daan ak ñi Boy Niang daan dafa lumaate. Xam nga làmb di
Boy Niang daal loo ci munta dégg xale la. Te làmb ku yàgg ci géew bi.
Dama ni Balla ñi mu daan ñëpp du ñuy xale. Ñi mu daan bi leen daanee dañoo bàyyi.
Non, daan nay xale sax nag, ndax ba muy daan Modou Lo mu xale.
Déedéet, waxuma Modou Lo.
Modou Lo, ah déet, bu ci Modou Lo xale.
Xam nga Modou Lo ak Balla dañoo lumaate. Taay tax na te Modou boo ñëwee fekk ko moog Balla ñuy bëre day tuuti.
Mais bi muy daan Ousmane Diop.
Noo bokkul. Boo déggee ñu naan Balla day jàpp doo ko bëree, Balla loxo gauche am la lay jéem a chercher, gàll la ko, jàpp la ko. Parce que man mii di wax yow, bëre naa ak moom Thiaroye 40 minutes.
Caaroy.
Thiaroye bëri nañ mbapatu Max Mbargane 40 minutes, ñun ñaar dañoo mujj dox suñu diggante. Moo ma daan nag, mais bëri nañ wax waxtu.
Nu mu la daane? Daa jàpp sa ngemb.
Non, dafa jàpp sama ngemb, tegal ma siis comme ni mu daane Ousmane Diop.
Kon kay yow nungul ngemb.
Parce que dañoo bëree. Non, man damay wax dëgg.
Te la ko bañee ba tey.
Non, bañu ma Balla Gaye 2, barke Rasulaay, c'est mon ami.
Waa mais Seck.
Mais dama lay wax Bañu ma Balla Gaye 2 parce que daa def loo xamante ni mbër doo ko def ci 10 ans, ndax ñi fi mënoon moo leen daan.
mu développé, waaw.
Waaye day am combat yoo xamante ni nii des fois nga am combat bu metti, Seck. Nga bëgg mu jeex lu jeex. Fii ñun bañuñu kenn ci plateau bi, mais dañu analyse suñu xalaat.
Dëgg la.
Dama ni Balla Gaye 2 ngañ dane Boy Niang ku la yombalal combat bi moo ngi lay nax. Mais tamit Balla Gaye 2 ku ko yombalal combat bi mu ngi koy nax.
Mënta yomb.
Parce que combat bi mënut a yomb ndax kii daa duma sa rek daan ko, te saa kees ku ko xam-xam ko ci puissant ak kattan.
Loolu koy waxatuñ ko.
Saa kees ëpp doole Balla Gaye.
Kon Boy Niang day fay bor.
Ah.
Wuyul kii.
Maa la ko wax de.
Wuyul lii.
Day fay bor.
Wuyul lii.
Ah.
Boy Niang day fay bor.
Wuyul lii waay.
Day na waar de.
Ah nga.
Boy Niang du fay bor de. Boy Niang amul kenn ku
Mais Seck.
Waaw.
Waay.
Yékini kan moo ko daa ko bëre?
Bokkul.
Gisuma ko ci làmb.
Ci làmb ji.
Bokkul.
Balla Gaye bi mu koy daan, lu mu ko daane?
Bokkul.
Da koo jàpp rek baraake ko.
Yi Balla Gaye Yékini fii la nekk. Mbër yëpp di ko rayal ginnaawam. Ñi naan mooy sama nijaay.
Fara ngay am de.
Ñi naan sama mooy sama maam. Ñi naan mooy sama idole. Ñi naan mooy sama papa, ñi naan Mooy sama conseil.
Mooy sama conseil.
Balla Gaye ñëw na ko man doo sama dara, bëri yow daan la laa bëgg, dama lay daan.
Très bien, gëm boppam.
Gëm boppam. Dama la bëgg a xamal ne lëg loo ko bañ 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 bañ, nungul ko mën a daw ak gudd noppam.
Nga d'accord na loolu lépp, mais guddi yi ngay guddi yi toll nii.
Déggu ma développé.
Guddi yi toll nii foofu la Boy Niang toll.
Seck. Seck, billaahi wallaahi tallaahi, waxuma ci waxu far.
Dëgg la.
Man làmb laay wax.
Xam nga maa ngi yóbbu Tyson yóbbu ko.
Bàyyi mu daaneel, waaw.
Làmb laay wax.
Ñun basket lañuy wax, basket lañuy
Nañ wax te yàlla tax.
Maa yóbbu Tyson.
Waaw, d'accord, yéen a xam
Maa ngi yóbbu Tyson yóbbu ko.
Waaye bu ñu déglontewul nag.
Non Seck, dama ne maa yóbbu Tyson.
Waaw, nan dégloonte bàyyi.
Tyson Balla Gaye maa yóbbu Tyson.
Nan ko bàyyi mu.
Xam nga.
Waaw.
Làmb Sénégal gépp nungu na ne nungul nañ Balla Gaye li mu doon. Kon nañ nan maase nungul ko li mu doon ak li ko yàlla def.
Waaw.
Mbër la, yaa may dégg, champion la, bërekat la, yaa may dégg, ndaanaan la. Du dëgg?
Dëgg la.
Parce que li mu fi def bariwul ci génération ay boyam ku ko fi def. Du dëgg?
Dëgg la.
Nañ wax làmb te wax la te yàlla tax. Nit ki loo ko bañ bañ bañ, nungul ko li ko yàlla may ak li ko yàlla def. Moo lay noppal.
Du dëgg. Ay moroomam li mu fi def kenn du ko fi def. Yaa may dégg? Ñëw daan say mag. Daan say moroom. Yaa may dégg? Jeexal leen ñoom ñëpp ba doon roi des arènes. Nan ko nangul, bañ nan ko ba dégg nga làmb ji. Fi mu ne sponsor bi lu mu wax barki dem, lu mu wax? Gaston lu mu wax? Sponsor damay am combat, sponsor seet man ne ma mbaa Balla Gaye nga tëgg.
Waaw, moom daa mën a jaay bis.
Waaw, léegi Seck.
Yaa may dégg? Waaw, mais kon nit ki nan ko nangul li ko Yàlla def.
Léegi ngañ sànq sa biir waxtaan dama dégg nga ne Balla Gaye dafa daan ay magam, daan ay moromam, daan léegi cinq morom Balla Gaye laa bëgg nga limal ma ko ci biir làmb gi, cinq morom Balla Gaye.
Waaw. Cinq moromam. Bari nañ fi.
Noo ko bari na, limal ma cinq morom Balla Gaye.
Kii Papa Sow bokku ci. Issa Pouye bokku ci.
Issa Pouye mën a jur Balla Gaye.
Non.
Non, Ñoo bërindoo doxalal.
non, ñoom la génération. Yaa may dégg?
Waaw.
Bac Seras bokku ci. Ah, Bac Seras bokku ci. Ñi mu bokkaloon kalaaf bi, yaa may dégg, ay Boy Sey bokku ci. Bari nañ.
Yàgg Boy Sey ku mag.
Kan?
Yow yàgg Boy Sey ku mag.
Boy Sey moo mag.
Moo la mag.
Waaw.
Yow yaa ngi sa 72 ans yow.
Man naa am 100, naa am 100 at.
Dem ci ba.
Awa gars yi ñu dem ah.
Man naa am 100 at, d'accord, amul problème. Mais ñi ma maaseel jamono, xam ma ci làmb, xam nañ ngañ mooy kan. Yaa ma dégg? Xam nañ li ma def ci làmb, xam nañ sama palmarès, xam nañ ndax man mag laa.
Sa combat Mbay Ndaw maa la yóbbu.
Léegi acca ñu ànd ak waa Régie dem seetaan combat Laye ak Daa bu Texaco, ñëwaat ci plateau bi. Régie.
Laay Gote gëdd na ko.
Na droite, daa def replier de corps, jël na tànk ba.
Def na mayinam.
Jël na tànk ba.
Jël na tànk ba.
Jël na tànk ba.
Daa génn na, déedéet. Lu xew?
Arbitre.
Arbitre na leen woowaat.
Arbitre woote.
Na leen woowaat.
Daa bañ na de.
Na risque bi arbitre di ko jël.
Arbitre woote wax.
Risque yi arbitre di ko jël.
Mais c'est Ma ay wax saf ko ci say wax.
Risque yi.
Fi nga jaar fépp ma jaar fa, ma itam xam leen ni maa fa jaar. Ñu jaajëfal ñëpp ñi nga fi tudd, ñi ay kilifa diina, ñu leen di ñaanal. Ñi ci des ñu sàkku ci ñoom ñaan, ñu ñaanal ñu ndax ay ndaw lañu. Wax ñaari mbër yaa nga ca digg géew ba. Laay Goote pare na, daa pare na. Ñaari xale yaa nga ca, arbitre ba taxaw seen diggante muy Assane Diallo. Seck Ndaanaan ma ngi leen di wax li lamb bëgg ak li mu bañ.
Alaaji Moustapha Ndiaye. Bu nuy wax classe d'examen ci Laay Goote mooy combat bi. Gis nga daa mi taxaw. Day mbërum Pikine moo xam ne Pikine ngaa ko dëkku fa.
Dëgg la.
La jàpp ri Icotaf. Jàpp ri Riis. Jàpp Talimak. Dem terminus ba Poste Thiaroye. Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar dem nañu. Ndaa wàcc na.
Ba jeex.
Daa di leewtoo demee latéral.
Ñoom ñaar.
Laay Goote sànni Dal na, waaw.
Door bi dal na. Moo daan daa ko jàngal.
Laay mépp sànni droite, mais laay mii xeex bi mu indi.
Waaw, koro maag Fall dem na entraînement am.
Waaw.
Lii laa fekk ma koy jàng.
Ah.
Waaw.
Sànni droite, dugal jam ko jam droite.
Moo daan dëggee ko doon jàngal.
Waaye na wàcc.
Na wàcc, waaw.
Na wàcc.
Ndax ndaama xajul ci yeel.
Waaw, na wàcc.
Pape Doumbia jaajëfal nañ ko.
Jaajëfal nañ ko, Seck Ndaanaan.
Tey la def lancement mouvement bu dal.
Muy Thiès ca kanam.
Barke alxuraan, terrain Sanko la Thiès waa yëpp ñëw.
Kenn xaju fa.
Alaaji Moustapha.
DG ñoo ngi koy jaajëfal.
Def lu baax am solo.
Dëgg la, Seck Ndaanaan.
Tous les autorités Thiès waa ñëw teewal ko.
Awaay, loolu dëgg la.
Ndax moo man ci miskin yi.
Dëgg la.
Moo man ci baay.
Dëgg la.
Moo man ci jirim yi.
Dëgg la.
Man ci facture yi.
Dëgg la.
Man ci li nga xam mooy jafe-jafe doomu aadama.
Dëgg la, moom Pape Doumbia.
Ah, neexul ba neexul ba xol bu rafet.
Bu wootee faaw nit ñi ñëw.
Il est ambitieux.
Ñu ngi koy jaajëfal.
Travail.
Ñu ngi koy ñaanal.
Laay Goote gëdd na ko.
Na droite, daa def replier de corps, jël na tànk ba.
Def na mayinam.
Jël na tànk ba.
Jël na tànk ba.
Jël na tànk ba.
Daa génn na, déedéet. Lu xew?
Arbitre.
Arbitre na leen woowaat.
Arbitre woote.
Na leen woowaat.
Daa bañ na de.
Na risque bi arbitre di ko jël.
Arbitre woote wax.
Risque yi arbitre di ko jël.
Mais c'est Ah.
Risque yi. Risque yi arbitre di ko jël. Risque yi arbitre di ko jël.
Woote waat na de.
Non, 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 xoolal.
En tout cas arbitre, ah, action bi ca biir la commencé.
Waaw, léegi du jël risque yi.
Ca biir la commencé.
Mën na leen a woowaat waaye du ko ñeme.
Nag dama xamul lu xew parce que coup de sifflet moom jum na, jim na. Coup de sifflet jim na. Léegi dañu leen déglu rek ba xam ñoom lu ñuy wax.
Xam nga Alaaji Moustapha. Territoire Laay Goote la. Kenn laa xam ne bu ko arbitre woon. Muy Dramé.
Muy Dramé.
Moom Waaw.
arbitre international bi.
Ànd naa ci.
Na.
Ànd naa ci.
Coup de sifflet dafa jug. Waaw, dafa sifflet avant ñuy jeexal. Te la dañu sifflet leen di boole. Moo leen di taxalee. Ña nga ca.
Alaaji Moustapha.
Ña nga ca.
Laay Goote comme Thiely.
Buy jël si tànk, macha Allah. Door na droite. Nga daa bu ma yoon mooma damay daal di teel a jeexal rek ndax li ma gis neexuma, Seck Ndaanaan.
Mais Laay day mbër moo xam daa neex a fawal tàkkusaan.
Ah waay, Laay Goote.
Daa ndaanaan la waaye Laay deful combat bi du ko fawee, Alaaji Moustapha.
Goote ndaanaan li Laye Gothé.
Reporter too nag damaa far.
Laye Gothé dem na.
Am na.
Non, damaa xam ne ndaanaan la rek.
Far gi feeñ na.
Mais nag tey daa da koo tëru. Tey daa da koo tëru.
Waaw, sànq da koo bett waaye bii paa da ko bàyyi xel.
Waaw, da koo tëru tey, daa dem di jël si tànk bi, daa tëru ko.
Mais Laye Gothé tëlewul bëre.
Déedéet.
Fu ngeen toll am na lu mu fa war a def.
Dëgg la.
Waaye daa leen xamul jikkoom.
Xoolal daa dafa të xam nga të.
Tële.
Këngësee. Loolu la daa def.
Su ko laay dóor mën naa rey nit. Naqatal ko. Bu tooyee bu ko fekkee nooy gaaju.
Ëpp naa wax.
Bu fekkul ko dalee.
Kon dañ ko war a tere.
Daan cinquante.
Foofu dañ ko war a tere. Daa Laye Gothé ña nga ca. Laye Gothé moo ñu boot ngemboo ngembul weex.
Xanaa sa xel war naa dem. Takku saanam gaag turbo.
Aha.
Xanaa sa xel war naa dem.
Na ko.
Ta kal na ko.
Oh.
Li nga wax sànq rek daa def te.
Daa të.
Xar na ko.
Laye Gothé nga koy xar.
Laay koy xar.
Ah, daa mokk ko nga.
Da koy jël si. Da koy jël si.
Oh.
Jël bi rëy na.
Oh.
Jël bi rëy na.
Mbaa gaañu.
Jël bi rëy na. Da koo daan mu përee ci air bi. Daa përee ci air bi.
Sekk lamb bëre daal da ngay bëre sa morom.
Alaaji Moustapha. Alaaji Moustapha.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, mi ngi noonu ah. Mu mel ni rek gis nga ay ndaanaan Cees a ngi fi. Gannaaw nag ban décortiquer lambi Ndakaaru.
Waaw.
Lambi Cees, xale bi ñu teg sànq.
Waaw.
Monu Baye Laye Gothé, lan moo war a mu toog plus de 5 ans, 4 ans bëriwul, lan la?
Ah, xam nga Laye, mbër yi ñu koy bëgg a jox ak moom ñi mu bëgg a bëreel day xaw a lumaate ci moom, ndax booy bi boo ko xoolee xam ne du mbër mu ndaw, mbër mu mag la. Dañu wax ne dëgg rek.
Dëgg la.
Laye bañul benn combat. Teel a laay waxee, mu ngi may dégg, ma ne Laye Gothé, Modou Anta Gueye magam ak ñi muy àndal, maa ngi nuyu de passage ñoom naar gars yi nekkal foofu yëpp. Mais Laye moom wax dëgg yàlla combat yàqawul ci moom. Xëy na kay ñeneen seeti ñoom lan naan Laye ñu ñuy wax leneen, mais Laye moom wax dëgg yàlla, mais nag mbër la moo xamante ni boo ko xoolee diggante daaw ak ren mu ngi yokk, mu ngi travail, mu ngi liggéey. Man maa ngi koy suivre sax.
Mais gëj a bëre gi du ko accaparé.
Waaw, gëj a bëre gi moom xale la, Laye demagul fenn. Xëy na ñi mu bëgg a bëreel ñooñu ñoo bëgg a bëre moom, parce que li mu dëkk Cees a tax. Ndax boo nee mbay guy gi mu ngi bëre Zarko barki démb. Lu ko fa yóbbu Bada Jonn mi toog ci télé bi di wax rek ak ay nit mbel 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 ba mu bëreeg Zarko. Kon Laye war naa mën a bëreeg Zarko.
Dëgg la.
Te Laye daa yanu mbay guy gi, maanaam ni ko Laye daane sax Zarko daane ko noonu.
Waaw, Zarko yàgg na ci moom. Laye Gothé ci une minute la ko daan.
Taxawul. Daa jàpp tànk bi lem sànni fële. Ñu ni daa te tamit ñu dem indi daa daal maa ngi koy félicité parce que moom rek moo nangoo na ñëw fekk si booy bi Thiès. Booy bi tamit ba ñu te dem Dakar, ndax combat yi mu am yëpp Dakar la ko bëree.
Dëgg la.
Waaw, xëy na tamit des fois ci promoteur moo tax maa ngi ñaan Sidi Diakhaté chaque jour nag. Chaque jour man ak Sidi ñu toog mun ma dinaa tëgg Laye. Kon Sidi Diakhaté mu ngi may dégg, maa ngi koy ñaan su ma rakk jee nga xamante ni c'est le grand champion.
Sidi li muy tëgg neex na trop vraiment.
Waaw, mais Sidi nag ma wax la leen tey jii.
Mais ñu tëggal Laye Gothé.
Sidi moom lu mu am tëgg Laye Gothé ko gënal, ndax Sidi man wax na ma ko.
Dëgg la.
Ni ma monde kat bëgg naa jàppale Laye, bëgg naa ko tëgg, ndax Laye sama doom la, sama jarbaat la. Wax dëgg yàlla mun ma su ma sañoon Laye day nawetoo avance, ma jox ko sax ñaari avance.
Dëgg la.
Sidi pare na pour jox Laye ñaari avance. Vraiment Sidi bëgg naa bëri loolu Laye. Mais Laye tamit bëgg naa bëreel Sidi, bëgg naa bëreel sax keneen ku dul Sidi.
Lan mooy problème bi?
Problème bi kay mooy mbër ya.
Aco Safi, Laye Gothé mbëru Thiès di ndaanaan, exploit yi mu fi def ñi gis nañ ko, mbappat na xam nga. Xoolal combat bi mu mujjee def Maniang Soumaré, xel nungu mu bëri bëri bu rafet bu sell, daan ko nag trois fois yoo xam benn bu ci nekk verdict am na, waaye dañ comme que sama territoire la ma fekk, damay woo, ma koy woo ba mu ñëw, ma daan ko lu leer nañ à ma manière. Kooku gëmul boppam du ko def. Donc lan moo waral boobu ba léegi mu toog ci saako bi mënta bëri, lan la?
Waaw, loolu moom man ah est-ce que dinaa ci mën a wax, parce que tamit xam nga comme man duma ménagère am. Te waxtaanuñu ma ak moom ci carrière lamb, wax dëgg yàlla du ma ci mën a wax.
Parce que war nga cee mën a wax.
Non, soo ko man boo dëggee man damay mën a wax.
War nga cee mën a wax.
Non, xaaral, defal naa Mbaye, Thiès dafa naqaree waxee. Soo waxee.
Non, war nga cee mën a Non, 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 soo ba tey wax Balla Gaye.
Non, xaaral. Mbaye Mbaye, dama moom sama kàddu.
Non. Waaw, non.
Du amu daal dama ci wax.
Non, parce que yow da ngay nekk ci télé bi.
Non,
Non, da ngaa nekk ci télé, nekk consultant, ñu laaj la.
Waa, defal naa.
Non, bul ni xoolal, analyse sa analyse, wax ci moom, xam nga, wax ci ñi mu war a bëre, loolu la la sant.
Waaw, léegi.
Waaw, loolu rek la, mais du dara.
Waaw, xam nga fi may waxee mooy.
Waaw.
Li ma la wax leer na, man du ma ménagère am te waxtaanul ci carrière am, loolu mun ma ci sori, aw ma ci droit. Man personne ne me paie mon café.
Non, du question.
Non.
Personne ne me paie mon café.
Man waaye ma ñëw, ma ñëw.
Jinne moom béy mënu koo jommal. Ci nii maa ki ne le li ñuy wax pour mu leer, dama ne la. Laye Gothé man fréquenté wu ma ko. Muy un. Deuxièmement, du ma manager am.
Troisièmement, waxtaanuñu ci problème carrière ba ma ne la laay kii la bëgg wala kii la bëgg.
Waaw, mais waxuñu.
Yow yaa ngi leen di fréquenté, xam nga leen.
Saafi.
Waaw, non.
Ba tey nag plateau bi.
Man dama leen fréquenté, dëgg la.
Waaw, mais yow xam nga leen.
Xoolal plateau bi, faaw ñu déglante nag. Fii télévision la. Xam nga mooy problème bi.
Waaw.
Dañuy pronostic. Saafi tamit fréquenté woo ko, waaye tamit yàgg ngaa dem ci géew di gis muy bëre. Yàgg naa dongali romb la te yaa ko njëkk a teg takk ngem fop. Lan mooy jafe-jafe mbër mu toll nii toog di année blanche? Loolu lan la demandé, lan la?
Waaw, xam nga peut mbër day toll foo xam tey jii moom xëy na peut-être laay ñi mu bëgg, ñooñu bëgguñoo bëri moom. Loolu tamit day am. Soit ma am mbër yoo xam tey jii bëgg ñu bëri ak man, mais man bëgguma bëri ak ñoom. Am na mbër yoo xam tamit ñoom dañuy bëgg laay, mais laay bëggut a bëri ak ñoom. Xëy na peut-être am na adversaire yoo xam tey jii ñu ngi ko koy proposé, loolu arrangé wuñ ko. Loolu kese la. Soo gisee ma ne mënu ma cee wax mooy je pèse bien même, parce que waxee télé dafa métti te nit ñi seen dégg-dégg xóotul, dañuy xool nu mu gën a ñaawee ngi di ko wax. Nit ki boo dul ménagère am, doo ko fréquenté, waxtaanu leen ci carrière làmbam, mënoo ca sori. Foofu laa waxee, moo tax ma ne non, xaaral.
Attends, attends, non, defal ndànk nag. Man doo wax loo xam ne tamit nit ñuy seetaan. Balla Gaye, waxtaanoo moom, fréquenté woo ko. Gris Bordeaux, waxtaanoo moom, fréquenté woo ko.
Mën ngaa waat loolu.
Ama Baldé, fréquenté woo ko.
Mën nga ko waat.
Waaw, mais ñi nga fi doon décorté yëpp da nga leen di fréquenté.
Non, dama ne laaj ba xam mën nga ko waat wala mënoo ko waat.
Non, man du ma ci waat, dama lay demande rek.
Ok.
Ñi nga fi wax ñëpp da nga leen di fréquenté. Fréquenté woo leen tamit te yaa ngi ciy décortiqué. Mais moo tax ñu laaj la ci kii nag.
Mais xam nga ñoom dana am ay combat di bëri.
Waaw.
Dana am ay combat di bëri. Lekk ay avance jàmbur téye. Non, mën na maa wax ci ñoom. Parce que ñi ngi am ay combat yu, parce que boo ma nee Boy Niang, Balla Gaye, mën naa ci wax. Tey jii laay goote ba man combat ak Zarko dama ciy wax. Mais laay amul combat. Mi ngi toog 5 ans bëriwul.
Mais tey lan nga koy conseillé pour mu mën a génn ci saako bi mu nekk, nekkaat ci rythme?
Li ma koy conseillé mooy xale la, li nga jàppoon ba mel ni bu ko bàyyi te jig na la. Mbër mu ndaw du préparé, day pare. Na xool wut plan de carrière. Ñi nga xam te amal nañ ko njariñ, même bu ciy perte. Mu daal leen pour dem fekk ñi ci kaw. Parce que mbër di ko toll fa xam tamit ne man su ma doon moom instant bi bëgg bëri, bëgg bëri du tax ma bëri koo xam tey jii mënumaa yóbbu fenn. Wala topp supporter yi da ngaa war a bëri ba tax nga dugg loo xam tey jii doo ko def. Da ngay toog, dëgg la, xaar bi métti na, xaar bi yàgg na, parce que bon, am nga loo bëgg. Am nga sa carrière, am nga sa bët foo ko teg. Mais problème bi mooy fan nga war a dem ak ñan nga war a bëril. Parce que tey jii bari na mbër moo xam tey jii fii laay toll, fii leen tolloon, mais après seen carrière dafa mujj chuter, parce que seen carrière chuter mooy da ngay toog di xaar benn xaar benn xaar benn xaar bi te nangu ñu def benn risque.
Bàyyi mbër juddu seen ginnaaw.
Non, te duñ def benn risque. Te làmb da toll foo xam tey jii nag tëggum dana ko semaine la, da ngay def risque pour mën dem dabi gars yi. Defoo risque, da ngay toog xaar. Loolu mooy problème bi.
Acco leer na ngañ.
Waaw.
Laay Goote, lan mooy jafe-jafe ba mu bëgg année blanche boobu ba léegi mënul bëre?
Waaw, man de pour man sama xel mu gàtt, Laay Goote jafe-jafeem mooy maanaam dafa daa daje daa dafa am ñaari fànn yoo xamante nii da cee nekk. Maanaam daje moo amagul. Boo déggee mën a daje moo amagul.
Waaw.
Maanaam xañ na bisam moo jotagul. Wala dajeegut ak mbër mu mu bëgg. Yaa may dégg? Wala promoteur joxu ko mbër mu mu bëgg. Yaa may dégg? Naw naa ko nag ci benn côté. Ndaxte wax dëgg si Yàlla xale la te foo ko fekk mi ngi entraîné.
Dëgg la de.
Bu bëree bu bëriwul mi ngi entraîné. Bu dégg bëccëg suba ngoon di waajal boppam, di nàmm boppam. Du dëgg, xañ na nag ñi mu bëgg ñoom ñoo ko bëggugul.
Ñoo ko bëggul.
Wala bëgguñoo bëreek moom. Te moom it xañ na ñi ko bëgg bëggut a bëreek ñoom.
Dëgg la.
Maanaam daje daal moo amagul.
Mais ma yaakaar ne làmb da nga am ay génération yoo xam yéen la làmb di booleel, ngeen war a bëre seen biir, nga bëgg ak nga bañ lépp làmb moo leen di boole.
Waaw, loolu day am ci làmb.
Waaw, kon lan la?
Ah, xam nga comme li ma la wax rek. Moom moo xam plan de carrière am. Moom xam na ñi mu war a bëreel ak ñi mu mënta bëreel. Yaa may dégg? Loo xañ na loolu mooy problème am, parce que am na ñoo xamante ni mbër tamit di nga toll foo xamante ni am ñoo xamante buñ leen joxee, da nga naan ñii maa leen raw. Wala ñii li ma fi def defuñu ko fi. Yaa may dégg? Am na ñoo xamante ni da nga leen di laaj ñu ne booy bi maa ko raw. Li ma fi def defagu ko wala agseegul ci man. Na rampe ba ci kanam.
Dëgg la.
Moo war a mën na sàng ci sama biir wax. Li ma débuté mën na xëj daje moo amagul. Mais bu daje amee rek xañ na dina bëre. Yàllaa ko dogalagul daal.
Jaajëf.
Waaw.
Aco Mondo, jox ma numéro Laay Goote.
Ma jox la numéro.
Jox ma numéro Laay Goote, ñu dugal ko léegi ci antenne bi. Ndax wokkal ma wóorul. Ah, gannaaw ba saafi mënut a analyser ngañ tamit gis naa ko day wiir, day wëri garab.
Waaw, mais xam nga lu waral loolu?
Nan woo Laay Goote ci jëmmi boppam.
Seck.
Laaj ko lan mooy jafe-jafe monde mu gaaw, waaw.
Seck.
Waaw.
Xam nga Thiès dafa naqaree waxee. Te li ma la wax sànq rek, man je pèse bien mes mots. Comme waxtaanuñu ma ak moom ci carrière am, mënu ma ko tànnal mbër. Mais boo ma noonu moog diw ñooy bëre, man la lii mooy réalité combat bi. Loolu mooy làmb. Parce que tey jii man mën naa ko tànnal ñoo xam ne ñu ko jege mën na ni kii kat xanaa da ko xeeb wala da ko iñaane. Wala nga tànnal ko ñoo xam ne naan kii kat xanaa da ko bëgg a rey. Loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
Mais yow yaay magu xale yi, yàlla njëkk a bëre. Asalaamaaleykum. Allo Laye Gothé.
Waaw.
Man la Seck Ndanane.
Waaw.
Yaa ngi en direct ci télévision Prestige. Laa ñu ngi lay nuyu.
Waaw Seck, ñu ngi lay fay.
Waaw, gannaaw ba dañ waxtaan nag teg say combat sànq di wax ni maanaam sa làmbu 5 ans xawma 4 ans toog nga bëriwoo. Te dañoo bëgg dimanche incha allah nga nekk invité Prestige. Lan mooy jafe-jafe Laye Gothé, lan la?
Seck, maa ngi nuyu waa Prestige yëpp. Di la nuyu yow ak ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Jaajëf.
Waa di sant yàlla, di julli ci, di sant samay ñaari waajur. Di wax ni man sama làmb amul problème quoi.
Dëgg la.
Adversaire yi ci boppam ñooy moytu quoi, ñooy moytu avance. Loolu moo tax boobu ak léegi sama dernier combat ba léegi bëriwuma, loolu kese la. Mais chaque un mois promoteur woo ma. Waaw, pour bëgg sama combat daal.
Mais bu la promoteur woowee ndax dalay proposer làmb wala déet?
Waaw, damay woo bëgg sama combat.
Ku ci mel ni kan ak kan la lay proposer?
Proposé nañ ma fi ay Kolifay 2, ay Pape Thiam, ay Dame Sène. Mooy booy yi ma war a bëre rek, mais ay Gamou Gueye, mais ñoom ñëpp mooy loolu.
Ci ñoom lay yàqoo.
Su ma leen joxee sama accord, waaw, bu ñu demee ci ñoom lay yàqoo daal.
Da ñoom bu boobaa promoteur bi da ko bëgg a tëgg Thiès wala yow yaa leen fekki Ndakaaru?
Non, Ndakaaru, promoteur yi ma lay wax Ndakaaru lañ dëkk sax. Waaw.
Sidi Diakhaté nag lu mu la doxal?
Non, Sidi moom doxul sama combat quoi. Waaw, doxul sama combat.
Ah Monde Mbaye, kon sa wax ji fu muy féete, Sidi musulaa woo ci combat fenn?
Non, Sidi adversaire yi may woo, li tax man la doxul sama combat, moom may woo sax. Mais adversaire yi may wax, yow moomu sax doo ci àndu quoi, doo ci d'accord.
Ku ci mel ni kan ak kan?
Parce que ay Laay Pythagore la ma doon wax, te Laay Pythagore Tonnerre ko daan.
Dëgg la.
Kon tey jii Laay Pythagore bu ko Tonnerre fekkee Thiès daan ko, man war nañ ma mën a jox Tonnerre quoi, ma bëreeg moom.
Dëgg la.
Waaw, mais duñ jël mbër moo xamante ni dafa daanu, man trois victoire laa jóge. Du ma bëreeg mbër moo xam ni dañ koo daan quoi, ndax man trois victoire laa tegale.
Rawatina sa territoire.
Waaw, rawatina sama territoire, ñu may indil mbër moo xamante ni ci defet la jóge, loolu du ma ko nangu quoi, loolu jaralu ma ko.
Te fii la daanoo sa buntu kër.
Waaw, sama buntu kër la daanoo, waa gis nga. Waaw, noonu la demee.
Aco laay duñ la téye ci antenne bi, dañoo bëgg dimanche bi di ñëw. Mbokk téléspectateur ñoo ko demandé pour nga ñëw ci plateau bi, ñu gën a analyser, gën ko décortiquer mu leer.
Waaw, d'accord Seck.
Aco ñu ngi lay jaajëfal.
Amul ragal, jaajëf, nuyul ma monde, maa ngi nuyu monde.
Aywa, ak Safi Dieng ak Ngañ, ñoom ñëpp ñu ngi plateau bi.
Waaw, monde, waa ñooñ samay grand lañ quoi, di nuyu monde ak Safi ak Ngañ.
Jaajëf, fay nan la.
Aco.
Waaw, jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf laay.
Aco mi ngi noonu góor moo ko mu mel ni nag Laye Gothé fi doon xasan wokkal la ko boppam.
Waaw, léegi Seck.
Ah, te li mu wax sànq xel nu na ko.
Waaw, Xam nga man lu ma wax rek.
Mënoo bëreeg Laay Pythagore. Waaw.
Du ma wax di sànni.
Dëgg li nga wax dëgg la de.
Li may wax, lu ma xam lépp sax du ma ko wax. Parce que moom suma rakk la, suma jarbaat la. Et puis tamit day waxtaan ak man. Waaw, léegi Sidi nag moom booy gisee néew ma la sax Sidi dox na moo.
Mais na ko wutal combat yu
Non, néew ma la Sidi dox na moo kenn, mais Sidi dama ne la Sidi bëgg na.
Waaw.
Sidi moom bëgg-bëggam.
Mais li mu bëgg xel.
Mooy bëgg naa bëreeg. Bëgg naa tëgg laay, mais man su ma soñoon.
Mais dama ne- Waaw.
Tonnerre la koy jox.
Merci beaucoup.
Ñu bëri Thiès parce que Tonnerre moo daan. Moo daan
Mais Tonnerre Laay Gote, Tonnerre lu bañ Laay Gote.
Déedéet, ndax barki démb la dem jëli daam seen.
Dëgg la.
Tonnerre fi ne nii loo ko fay mu bëree.
Dëgg la de.
Xam nga, boo gisee nag booy bi ñuy wax ci carrière am, daa nekk xale bu yaru. Man boog man li ma xam ci moom.
Li nga xam ci moom lu baax la, mais nanu lancé défi.
Waaw.
Ah, Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale du rail.
Sidi Diakhaté, Baye Samba ñu dégg
Baye Samba ñu ngi ñuy déglu dam ni Laay Goote bu fekkee Laay Pythagore mii nga xam ne moom la Tonnerre daan fii ci niveau Thiès, loolu xel nungul nga koy boole wat Laay Goote, parce que xam nga booy karkaral saw lëg da ngay karkaral.
Mais est-ce que Seck du woon baax sax ñu invité Sidi Diakhaté ñëw toog, Laay Gote ñëw toog?
Bu ko neexee Sidi moom kër gi heure bu ko neexee na ñëw.
Wala boog Sidi mu
Mais Tonnerre daa daanu bërki dem tamit de.
Pambay ma.
Non, loolu bokkul.
Pambay bi taxawal combat Sidi Diakhaté.
Pour lan ñu koy woo muy ñëw? Pambay mooy kan?
Non, Pambay comme moom mooy taxawal combat Sidi Diakhaté yi.
Non, taxawalu ko de.
Non, làmmiñ daal No waxtaan ci làmmiñu borom na dàqee muy Sidi Sidi nañu woo Sidi léegi kay.
Taxawul dara. Lamine Mbow wala keneen waaye. Ñooñ ñoo yàq làmbi Thiès saa fi ñi ngay tudd ñi ñooñ ñoo yàq làmbi Thiès. Man moom sekk naa naan kenn samal saxaluma lem.
Ñu ngi nuyu Pape.
Reerewuma kër kenn, dama ne dafa am tur yoo xam ñoom ñooy yàq làmbi Thiès, parce que gis nga Thiès dafa xat.
Ñu bokk ndey bokk bàyyi. Saafi ngañ mondu mbaay laay goote, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Bu dul làmb, kenn ku ci nekk lu dal sa morom ci safaan da ngay génne rangooñ. Donc nanu bàyyi dem si kii yàq kii, dem si kii wax kii wax kii, ruumandaat affaire yi, ñun ñu jaxasoo. Suñu xol yi di fuur di fuur suñu biir.
Loolu moo bari Cees de.
Nanu bàyyi loolu. Nanu bàyyi loolu, nanu jéem a defar mbir mi, teg ko ci axe, yéenante jàmm. Bu boobaa xale yi sax nan bëri mën a bëri seen biir, làmb Cees suqaliku. Ñu ngi ñaan le promoteur de la capitale la Sidi Diakhaté, nañ dem jëlal Tonnerre. Tonnerre mi ngi ci saako bi.
Waaw.
Lu ko waaye fay mu ñëw bëre te tàkkusaan googu, tàkkusaan du ko gën a rëy Cees.
Tonnerre moom bañul dara fi mu ne nii.
Tonnerre laay goote.
Tonnerre laay goote moom bu ko Sidi Diakhaté di dox léegi.
Damay bañ nag combat ba taxaw ku ne di ngal-ngale. Combat bi fii lañ ko waxee, fii lañ defee pronostic bi. Ah.
Fii lay Ci esprit
te lu mës a wax fii saafi taxaw na. Ndax d'accord nga laay goote Tonnerre saafi?
Xam ndax d'accord ma. Tonnerre dafa jóge ki defet te laay dañ ko toog xam laay dañ ku mbër mu daan ba pare lan laay goote war a bëreel. Tonnerre ki defet la jóge.
Mais moom bëgg na.
Ah kon alhamdulilah rabbil alamin.
Ngañ sa d'accord nga Tonnerre laay goote?
Waaw, comme laay goote bëgg na kay.
Waaw.
D'accord naa.
Wala ki daan ci Wala ki daan ci
Te Tonnerre it xam naa ne du bañ. Ndax Tonnerre fi mu nekk nii moom amatul leen lu muy prouvé ci làmb.
Lu muy nëbb ak lu muy bañ.
Waaw, Tonnerre.
Tonnerre amatul lu muy bañ ci làmb.
Tonnerre daanu na waaye combat bu métti la bëre.
Waaw.
Moo kii Mais daanu na, mais am na mérite ndax daa reyante.
Mais dafa daanu.
Booy ban ko jox daa saf sàpp muy daam seen ku munta daan ci làmb ji amul.
Dëgg la.
Xam nga est-ce que Waaw, doo attends rek noonu.
Seck. Mbër su nekk ci dëkk.
Waaw, non, xaaral.
Mbër su nekk ci dëkk am plan de carrière. Da nga koy jox mbër moo xam ne daanu.
Waaw, mais comme laay bëgg na.
Wala
Man de wax dëgg si yàlla.
Mais comme que laay.
Laay bëgg na.
Dafa toog 4 ans bëriwul.
Comme bëgg na.
Na ko soqi ko.
Mais mën naa am kenn ku dul Tonnerre ku baax.
Waaw, mais comme que gannaaw.
Keneen ku dul Tonnerre bu ñëwee sax baax na, mais Tonnerre moom bu fekkee laay bëgg na. Te laay mooy bëree.
Ñooñu laay limal boppam.
Waaw.
Nu proposé ko laay ñooñu rasu.
Waaw.
Ñooñu moom comme ci amoon dina baax.
Waaw, mais rasu na.
Te di nga gis làmb ju neex.
Xam nga ñooñu ñu ngi bëre.
Di nga gis làmb ju rëy.
Ñooñu ñu ngi bëre.
Xaw ma nag lu tax.
Te laay bëreewul. Xam nga bu daanee Tonnerre ñooñu par force dootuñu ko bañ.
Non.
Moo tax na bëreeg laay goote daan ko.
Mais c'est que dafa am mbër yoo xam tamit. Fekk pour ñu ñëw ci du yomb, dañuy ragal.
Tonnerre de Tonnerre de miin na fi moom.
ay tapet lanu.
Tonnerre moom miin na fi moom.
Dama la wax ñaari baat, duñ fi jaar. Léegi nag ñoom dañuy bëgg booy Cees yi ñoom di dem Dakar di rent di bëri ak ñoom. Léegi nag fi mu toll nii laay li laay goote takk fi tam dem Dakar di bëri ji. Léegi la moo tax mbëri Dakar dem ñoom takk fi ñu fekk fi booy bëri ak ñoom.
Ah, bu ragalee Xam ñu seen fit jam ñaa yoleem wax jee fi nekk rek.
Loolu mooy problème bi. Loolu mooy problème bi. Tey jii booy ñoom dañuy dégale seen lépp. Jël ko dem yóbbu ko faneen. Dem bëri gi Ndakaaru Njaay. Léegi la moo tax waa Ndakaaru Njaay ñoom it mun ñëmunoo jéggi jaar péage bi ñëw fii bëri sa gaay yi. Lan mooy problème bi?
Aco mi ngi noonu mbokk yi, mu mel ne suñu waxtu yu ñu cëraloon nag mat na. Di leen wax dimanche bi di ñëw na ngeen nëgëniku laay goote incha allah rabbi leen bëgg a dalal. Aco ngañ.
Ak Sidi Diakhaté.
Ak Sidi Diakhaté, non Sidi moom assuré gu ma ko parce que Du ma ko woo, Sidi mi ngi ñuy seetaan.
woo ko.
Ngañ.
Waaw.
Ajo ñu bàyyi la nga tàggatoo di la wax ne nag cant ak ngërëm ñeel na la. Sama xol sedd na ci yow te ndaanaan nga. Lii dañ koo yéex a def parce que yow da nga waroon a feeñ ci écran bu yàgg parce que kuy feeñ ci écran bi rek li nga def def ko. Donc ndaanaan nga, waroon nga di teew, mais incha allah rabbi na nga jàpp ne bis ni ki tey yaa ngi ci kër gi. Xam nga comme ni fi gars yi nekk chroniqueur yëpp noonu nga ko fi doone. Di la wax ne kontaan naa ci yow ak dalal gi ma la daalal ak lépp. Di la wax nag nga tàggatoo joxe kàddu yu mujj ba beneen yoon.
Waa Seck, di la santaat bu baax, di la gërëm. Yow parce que tamit yow ku baax nga. Yaa ngi def li la war. Di def li nga xamante ni loolu nga war a def mooy sa cër.
Ndeysaan.
Parce que su la neexoon tey tamit doo ma woo. Yaa may dégg? Mais yaa ngi doxal. Ku ne yaa ngi koy jox li mu moom.
Ndeysaan.
Kon maa ngi lay sant di la gërëm. Di la ñaanal jàmm ak wér ak gudd fan ak wérle.
Amiin.
Ba li nga bëgg ci sa carrière, yàlla mottali ko ba nga dem ba am sa fi bopp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yaa may dégg? Dinu woo wala say doom di woo suñuy doom.
Ndeysaan.
Xam nga loolu neex na.
Ndeysaan billaay.
Waa di gërëm waa Thiès gépp. Di gërëm tamit ñi ñuy déglu ñëpp. Di xamal ne di leen xamal tamit émission la, xel matul, nit matul.
Loolu lépp rafet.
Lu ñu fi wax lu ne rek te mu jaar yoon, ñu xam ne ndimbalal suñu borom la. Bu jàddee yoon ñu xam ne xel mu matul rek, nit a matul.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal tamit. Mënumaa toog fi ba jóg ci du ma tudd société bi ma nekk.
Waaw.
Su ma ko defee rek matuma lu ma doon.
Allez-y.
Di gërëm waa Seras bu Thiès. Di leen di ko commencé.
Yow doo maye yàpp, loolooy sa problème.
Waa noo ñëw fa. Di ko commencé ci directeur bi Moussa Kane.
nag yow itam.
Di ci teg chef de salle Birahim Gueye.
Ndeysaan.
Ak adjoint Bamba Sarr. Bu defe naa bu ma tuddee ñooñu rek tudd naa waa Seras gépp.
Ndeysaan.
Di ñaan yàlla, yàlla defal ñu jàmm Seras.
Amiin barka.
Musal nu ci cat ak saytaane.
Seen jàmm mooy seen Jàmm moom.
defal nu jàmm.
Waaw, defal nu jàmm, nu xëy ci jàmm, di wàcc ci jàmm, di ñibbi ci sunu njaboot ci jàmm.
Ndax sunu wér-gu-yaram ci yéen lay jóge. Bilaay wallaay bilaay.
Waaw, di gërëm tamit, xam nga, sama soxna.
Ndeysaan aw
Yaa may dégg, waaw. Xam nga Njaay jaata Njaay, mënu ma ko bañ a ñàkk gërëm, faw ma gërëm ko.
Waaw, am nga fulla.
Waaw. Di gërëm ñëpp.
Ndeysaan.
Di ñaanal tamit, xam nga, koñ ba ma jógee muy waa man na Fall, xam nga nawetaan yi ñu ne nii, Yàlla defal leen jàmm. May leen ci ndami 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 ndam ban def lu raw li ñu defoon daaw.
Amiin, amiin. Amiin.
Ah, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf.
Waaw.
Ajo mi ngi noonu ngañ, kontaan nañ ci yow madame Ndiaye. Ah, nu mu tudd sax, nu mu tudd sax?
Roqoye Ndiaye. Roqoye Ndiaye.
Ah, Roxee.
Ndiaye Jaata Ndiaye.
Sa waay moom rek laa doon xaar, waaye xam naa ni moom bu la tudd woon la, bu ñëwee kër ga du reer. Ajo Safi, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Seck, waaw, dellu sant Yàlla rek ah. Di daanalee, di jëkkitee boog fi ngeen daanalee rek. Te xam ni wax dafa métti.
Waaw.
Mais dégg-dégg moo gën a métti. Ndax ñun bëgg amuk dégg moo tax bu ñu ñëwee dina jaar déggoo lépp ngir bëgg amuk dégg.
Ndeysaan.
Di fréquenté ay géwël lépp rek ngir bëgg amuk dégg.
Ndeysaan.
Dégg nag moo sonal borom.
Ndeysaan.
Kon ñuy déglu ñëpp, Yàlla leen Yàlla mën a may xelum dégg.
Amiin.
Dégg mu sell sell.
Amiin yaa rabbal.
Jërë ngeen jëf.
Sall Mbaye, Sall Mbaye, maa lay nuyu, Sall Mbaye.
Ndeysaan ajo.
Ko xaa ko bees.
Fils de Pamen Ndiaye mi, Pamen Ndiaye mi taxawal Sidi Diakhaté ay kombaam.
Ah, Pame Ndiaye suñu.
Sall Mbaye seerax la nekk, sama waay la. Xam nga ku lim daal da ngay juum, ndax moom tamit dana ma woon carrément boo demee ca émission ba.
Waaw.
Maa ngi lay déglu, dégg naa yow la ñu invité.
Ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu Sall Mbaye.
Ajo.
Di la ñaanal jàmm.
Rafet nee leen ñu joxe yàpp rek.
Waaw.
Aywa Mondu.
Waaw Seck, maa ngi lay nuyu. Waaw, di tàggoo, di nuyu sama xarit yi, sama am di jàmm yi, xam nga. Maa ngi nuyu sama gaay yëpp, xam nga, maa ngi nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal ndey ak ñi ma bokkal baay. Suma grand yëpp maa ngi leen nuyu, rawatina Baye Cheikh Mbaye Allemagne, xam nga, Ngunda, xam nga. Waaw, Baye Cheikh maa ngi koy félicité démb concert bi mu def.
Sa jigéen nee na mi ngi lay seetaan, Bousra.
Waaw, bu baax, nuyul ma ko bu baax, sama xarit boobu nga xamante ni nii.
Viviane.
Xam nga, di nuyu sama doomu ndey, sama xarit Jamila.
Omar Ba.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax.
Mouhamed Ndiaye mu Alaaji Mor.
Mu Alaaji Mor Jaxeer maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñaari soxnam, ah, Rama Sarr ak Rabia.
Rabia.
Maa ngi leen di ziar, xam nga. Waaw, li saa bi wax léegi foofu lay tëjee, di nuyu Pape Sall, sama doomu ndey ñoo di ak Mara Mbaye. Xam nga, di nuyu tamit Modou Mbaye. Di nuyu Omar Bao Junior mi nga xamante ni nii, ah, borom grand prix chef de l'état bi. Ñetti grand prix yi ci Sénégal moo ko jël. Ñoo ngi koy ziar bu baax, di nuyu magam Dame Bao, di nuyu Matar. Xam nga, di nuyu waa famille Bao gépp. Di wax ne Seck ñoo ngi nuyu Pape Doumbia.
Ndeysaan.
Di wax ni télé Thiès Prestige daal Yàlla na dugg PNT ak jàmm salaam.
Amiin, barka Alxuraan. Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, lem nax na waaye du jiwu nag, jàpp sa baaraam ma ci ndax ku naan butel bi daanu. Amoon mbégte ak contentement ci sama gars yi daloon ci plateau bi tey nag. Saafi ñu ngi joxe numéro Lat Degen, nga xam ne lii may sol semaine bii may sol yëpp moom ma koy ñawal.
Man la dëggan la.
Lat Degen Seck taaxi kaw, rakki Déthié Bool ak Kaw Seck la voix d'or.
Waaw, macha Allah.
Lat Degen mi ngi fii ci jàkkay taax kaw, numéro am di 78 528 76 56, 78 528 76 56. Lat Degen sama téer léegi ma ñawal naes na, kontaan naa ci yow. Di jaajëfal le PDG Pape Doumbia, ah, di ko ñaanal
borom ñibbi bu gaaw bi.
Waaw, gars yi nag nee na ñibbi gi daa gaaw, nee na moins de 3 bi.
Nay xaar émission sama patron boobu nañ ko bàyyi de, sama xarit boobu.
Moom nante la.
Sama xarit boobu nañ ko Doumbia maa lay nuyu, maa lay ziar.
Doumbia moom beneen affaire la quoi.
Mi ngi noonu.
Directeur.
Gars yi xam naa bu ngeen génnee ngeen attaqué ko dal ci kawam.
Oh, garaawul.
Borom baax la te teraangaam macha Allah da koy bokk ak ñëpp.
Dëgg la.
Vraiment suñu xarit la, suñu kilifa la, suñu waay la. Ñu ngi ñaan suñu digganteeg moom Yàlla bu ci kenn man dara. Suñu digganteeg suñu grand frère Pape Doumbia Yàlla bu ci kenn man dara. Parce que borom baax la, borom jom la, borom teraanga la. Te am na fu ñu teg ñu xam ko, ah, tax tamit ñun ñu am fu ñu ko teg. Kon cër boobu nga la waay na ci ñëpp noppi ngir jëm Seydina Mohamed. Di ñaanal samay waajur, ka jiitu Yàlla na suñu borom xarale ko àjjana, ki fi des Yàlla na suñu borom dëgëral këkk ba ma dugal ci bor bi paasu Màkka. Di nuyu sama soxna, samay njaboot ak samay mbokk am di jàmm. Di leen wax mbokk yi bu leen zappé télévision baa ngi dañuy wéy di ànd ak yéen ci fait divers, actualité sociale, information ak lépp luy.
Màggal gi di jub si, Yàlla defal nu jàmm.
Amiin, incha Allah.
Nu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, Yàlla may nu wér ak gudd fan mu fekk nu fi.
Mbokk yi mi ngi noonu, teg leen foofu seen loxo ngeen xam bu yoon jeexul wax su jeex, joxante dig daje dimanche bi di ñëw incha Allah rabbi.
Gars yi waajal leen safar gi, safar gi.
Surtout Armand Diouf bi du ma koy rokos Jaasi Pël rokos ba bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko mën. Tey noonu ñoom ñaar.
Elton kal na ko yëg ko. Maa du la tuur Elton. Kal bi daa sori dana la tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama. Ay waay Samba.